Ay, gisuma tapotage de. Nañ tapoter live bi, sécuriser ko. Première partie damay wax ci boy bi ak ñi nga xam ni dañoo yàkkamti seen àddina. Ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw, 17 ans, yàkkamti seen àdduna ba dem dëkku jaamur ba leen di kidnappé. Ay xale yu ndaw, 17 ans, yow nga war a toog football championnat Sénégal, nga war a toog sa wetu ndey ak sa wetu baay. Mais yéen sénégalais, yéen comme que gis ngeen ni football bee ngi fay xaalis rek, yéen ñëpp ay joueur ngeen bëgg doon. Maanaam nga aay nga ñàkk aay, yéen da ngeen yaakaar ni football bi da ngay ñëw noonu rek lekk ci xaalis mu yomb noonu gaaw. Laaj leen ñu ñun ñi ñëw Europe, xam nga ñi dañ leen kidnappé, mais Europe a gën a garaaw. Am na agent yoo xam ne buñ la andee Europe, wallaahi ci tumranke gu metti ngay nekk. Am na ñoo xam ne andi nañ leen Europe ndax football, taxawaalu la nu mujjee wala moodu moodu. C'est que vous n'avez rien compris. Bàyyi leen lettre buñ leen bind wala mail buñ leen yónnee ni leen invitation rek, ngeen dem dépouiller seen parents yi, laaj leen ay millions ndax bëgg voyage. Voyage sénégalais ci boppam moo bëgg tukki. Yéen Fongolimi ngeen dem, Burkina Faso ngeen dem, ah Afghanistan ngeen dem, Syrie ngeen dem, yéen dëkku guerre yi sax te ngeen fay dem. Yéen xamu leen yoon yi nu mu demee. Gars yi, tapoteel leen ma live bi. Man tey dama bëgg wax ak boy ñu noq toog bàyyi yàkkamti nekk ay nit. Booy, lu ngeen di yàkkamti seen àddina, 17 ans, 18 ans, booy, lu ngeen di wuti ba ay Gana? Voyage yu métti yi ngeen di def, jël ay bus. Xoolal booy bi def na une semaine ci yoon bi pour après lan rey nañ ko. Yéen dëkk yoo xam ne Sénégal a leen tane fuuf. Ma loolu ma metti, sénégalais mooy bàyyi dëkkam di dem ay Libye, di dem ci ay dëkk naar yu bon pour juste tukki naa, parce que yéen da ngeen am complexe ku tukki. Yéen da ngeen am complexe, maanaam gis nga nit sa àdduna doo ko yàkkamti, da ngay toog ba dara jot mu yomb. Sa moroom tukki na wala nekk na professionnel, taxul ka ni booy da ngay réussir ci football wala da ngay nekk professionnel ba tax ku la ni nii rek. Xoolal, xoolal, xooleen coono yi ngeen teg seen yaay. Tey jii ñu ngi leen kidnappé, jël seen yaay di leen laaj ay millions et des millions. Seen yaay nduróotuñ sax nit. Ah booy beew ngeen, booy nawetaan rek ngeen di football, jàpp ni yéen a tegal gaynde gi, or que yéen contrôle bu baax sax mënu leen ko. Nee ngeen yéen da ngeen di dem naan da ngeen di nekk di ay professionnel, parce que yéen da ngeen xamul li ci professionnel. Moo tax yéen xamu leen lu ci professionnel. Yéen pour yéen professionnel, parce que gis ngeen booyaa ngi dem di dawal ci oto yi. Booy da ngeen di fontu rek, mais kenn du parents yi tamit. Doomu diw mi ngi fubal, doomu diw nekk na professionnel rek, jaral la sa doom ku ko ni nii rek nga ni ko acca. Ay Ghana booy, Afghanistan ngeen dem, Libye ngeen dem, Syrie ngeen dem, Fongolomi ngeen dem. Booy ful leen ni nii ngeen ne ay ca takk jóg comme ay baana baana. Waaw, mais les parents aussi mooy loolu laa doon wax. Dama ne ñun Europe lañ nekk, gis réalité yi. Dama ne barke Seydina Mouhamed, am na ñoo xam ni agent yi dañ leen di laaj ay millions, andi leen ba Europe, abandonné leen dem seen yoon. Xanaa looloo gën a metti. Europe digg seddaay, andi la ba ci buntu benn stade ni la taxawal xaar ma ma ñëw, dem seen yoon. Waa loolu toog sa wetu ndey ak sa wetu baay, toog di football championnat Sénégal wala nekk ci benn centre formation gënu ko. Ñu bëri andi na leen Europe, mënatuñu ñibbi, te agent yi ñoo leen ko def, lekk seeni millions. Mais booy bëgg ngeen tukki, teel ngeen waane, bëgg ngeen ay affaire de professionnel, te seen football sax ñorul dara, xamuleen.
Sénégalais ñoo war a bàyyi jëlandoo benn mbir. Fu mu nekk nii yéen ñëpp football bi ngeen jël te gàtt xamu leen ko dara. Ñu yaakaar football daal da ngay ñëw noonu rek, kii ne la kaay Accra, kii ne la kaay dem Fongolimbi rek nga topp ko dem oui centre de formation. Yéen dëkk yooyu dañoo gën a baax le Sénégal centre de formation. Li Sénégal di génnee ci ay jour, dëkk yooyu dañ koy génnee ci jour. Pourquoi mu leen toog seen pooju ndey yi ngeen jàpp seen njaamur? Bu fekkee da ngeen a bëgg football ngeen def sport étude te booy bàyyi leen di abandonner étude yi naan da ngeen di dem di def ci football kese parce que après vous allez rater vos vies. Man dëgg laa leen di wax, maa leen njëkk football, la ma xam ci football xam leen ko, li mu dund ci football dund leen ko. Barki Seydina Mohamed. Mais yenn erreur yi ma def yi wala ma gis samay moroom yi def ko, loolu laay bañ yenn boy ñu def ko. Boy bu ma ci dégg nekk Sénégal, nekk championnat Sénégal, toogal nga nekk championnat Sénégal nga football à côté, demal nga wuti métier wala nga dem def ji formation. Sinon boo ñëwee Europe ak foo mënti dem di nga sonn. Professionnel du noonu. Football doo ñaan Yàlla mën ko, football da ngay ñaan Yàlla sa wërsëg nekk ci. Parce que football sa wërsëg bu ci nekkul ala kulli alin boo doon dem fii ba Màkka doo tekki. Lu leer laa leen di wax. Ay boy yu bari ñi ngi leen di yóbbu Dubaay di leen fa bàyyi. Ay boy yu bari ñi ngi Dubaay googu di taxawaalu yàq seen àddina, mënatunoo ñibbisi. Mais yéen comme dégg ngeen riiru professionnel rek, yaay yi tamit mel na ay dëmm yu gis yàpp, parents yi mel na ay dëmm yu gis yàpp, jàpp na ni seen doom day tekki indil leen ay milliards. Dem leen ngeen jàngi, ngeen def ji ay formation booy, ngeen préparer seen ëllëg. Football du ñëpp lay fay, ñoo leen dàqoon football fuuf barki Seydina Mohamed. Football du ñëpp lay fay, Yàlla mooy tànn ña ca war a lekk ñu lekk ca, sa heure bu jotee di nga ci lekk. Mais seen affaire yi ngeen di def bu yeboo ngeen bàyyi ko. Fu leen tàllalee invitation ngeen tukki, gars yi nekk ci Europe bi di leen arnaquer, ay agent di leen nax, di leen yónnee ay fausse invitation, ngeen di wax seen yaay ak seen papa yi ñuy jaay seeni or, seeni matériel pour juste di leen ko jox, ngeen koy jox benn nit mu koy lekk parce que juste que da ngeen am benn rêve. Parce que yéen a ngi gis gars yi football ci télé bi, li ngeen foog ak li am du benn. Football doo ñaan Yàlla mën ko, da ngay ñaan Yàlla sa wërsëg ne ci. Sa wërsëg bu ci nekkee rek dinga ko lekk, moo xam Sénégal la, moo xam fu mënti doon. Mais mooy loolu, ay boy yu ndaw, ay 17 ans, ay 20 ans, yéen booy da ngeen sax am fit. Man dëkk ñag duma fa dem, duma dem dëkk ñag man. Ñag yi àttan nan la woo ba seen dëkk, ñag yi xam leen ñag yi ay cannibale lañu, ñag yi àttan nan la woo ba sa dëkk sax lekk la yow. Ñag amul xol, ñag nu mu mën a def pour am xaalis da koy def. Ñag buy sacrifier yaayam di sacrifier papaam, ñag day sacrifier jabaram, ñag day sacrifier doomam. Mais yéen da ngeen sax am fit. Yow yoon boo xam ni yow football dinañ la woo pour football, ngay fay yow, ngay jël ay bus. Te man yaayu Bamba mère boobu police da ko war a teg loxo, parce que Cheikh mënul ñëw ci yaayu Bamba laaj ko ni ko ani Bamba, mu ni ko Bamba dama ko yónni kër magam lu yàgg. Bamba daal di jékki-jékki saa contacter Cheikh ni ko Cheikh fii ñu nekk baax na, ba jéem ko convaincre ba Cheikh war a ñëw. Man déglu naa kaa bi. Cheikh avant muy déggante kenn, Cheikh dem na ci yaayu Bamba ni ko dégg naa Bamba ba ñu lijjanti yépp ba Bamba ni ma day ñëw. Waa léegi yow yaayu Bamba, yow sa doom nan lay demee depuis gàmmu? Yaayu Bamba doomam dem na depuis gàmmu, déggul doomam, xam na ni doomam nekkul ci jàmm. Waa léegi nu muy nangoo xaritu doomam di doomu jaamur Mën a dem tamit ci yoon yooyu. Yaayu Bamba tamit ku naafeq la. Yaayu Bamba complice la, parce que amaana dan ni ko sa doom na andi keneen, ñu bàyyi sa doom mu dem. Moo tax bi Cheikh ñëwee di ko wax waxu dem, moom dafa gën a buux Cheikh pour Cheikh dem. Te mère bi waxagum na ñetti version. Policier da nga ko war a jàpp, enquête ko, xool téléphone am, yan waxtaan la doon waxtaan ak Bamba. Waa ko ñoom Bamba xam nañ li xew. Man nag nekkam booy bi dee na am deewul, man wóoruma. Gars yi, tapote leen live bi waaye ngir Yàlla, mi ngi wàcc. Yaayu Bamba ku louche la. Yaayu Bamba ku louche la. Man dinaa am sama doom mu dem depuis gàmmu, depuis gàmmu sama dem, sama doom dem, ma xam ne ñi ngi may laaj xaalis di ma chantage. Doomu jaambur bu dëkk ci koñ bi bëgg jël même yoon bu sama doom jël. Après yow waxoo ko la fa xew, neewoo ko que ni ñii ay mafia lañu, nga bàyyi doomu jàmbur mu dem. Yaay Bamba dañ ko war a jàpp, dañ ko war a jàpp, enquête ko, xool ay téléphone am. Dafa yomb trop parce que yaay Bamba elle est pas nette. Te mère bi daf lay leen ni mère bi la mu doon souffrir, souffrir na ko ba pare, parce que mère bi daf may nduroog mère yu dëgër xol yooyu, parce que mère bi boo ko gisee ni muy waxee nga xam ni kii amul benn pitié, parce que doomam la doon jéem a sauver far Yàlla andi lii. Man dama dàq teesu ñu ni Cheikh dee na, parce que man Cheikh tant que gisuma kooram mënuma d'accord ni dee na, parce que ñagi ay doome xaram lanu, ñagi ay doomaram lanu. Mën nañu dem jël yeneen photo, def ay montage, yónnee ko famille bi pour tiital leen. Man Cheikh tant que indi wuñ ko Sénégal, ñu ni kii kooram la, ñu gas ba mu xóot suul, ay njabootam certifié ni lii kooru Cheikh la, man gëwma ni Cheikh dee na, parce que Bamba ak beneen xaritam bi mënuñoo dem depuis gàmmu, ñoom reyuñu leen. Bamba ñëw yaa même pas une semaine ñu bëgg ko rey, wala soit Bamba dañ ko laaj ba amatuñu luñ ko laaj, wala soit Cheikh dañ ko laaj ba amatuñu luñ ko laaj, ñu ne ko Cheikh andil sa beneen xarit. Cheikh xam ni moom du défaillant, mu bañ, ñu xeex ak moom, rey ko. Ci condition yooyu rek lañ ko mën a reyee, mais bu dul loolu Cheikh munta dee. Bu dee doon am, ñoom Bamba ñoo ñëkk dee. Gars yi, tapote leen live bi waaye s'il vous plaît. Xam naa ak jooy nii sinon day wàcc. Tapote leen ko rek, du wàññi dara, ñu tapote dégluwaale. Live du yàgg. Lan moo tax ngeen yàkkamti seen àddina booy? Léegi koo ci gis jënd na crampon am, nee na jour la, bàyyi jàng, bàyyi lépp, du ngeen wuti ji métier. Seen parents yi tamit Mauritanie sax ñu leen dem leen bàyyi seen doom yi ñuy génn nii ci àll bi nii rek. Dama ne yéen ay Accra ngeen di dem ak ay Maroc ak ay Zambie, fu ne ngeen di dem di football. Mais dama ne leen, xam nga dëkk ak Afrique sax di nga fa dem di fa dund lu metti, mais lu pire mooy am na joueur yoo xam ni tey jii ñi ngi Europe bi nekk ci ay difficulté, ñenn ñi footballatunu, ñenn ñi léegi dañu, ñenn ñi léegi ay clochard lañu. Agent moo leen fekk Sénégal, convaincre leen, lekk ci ñoom ay 5 millions, 6 millions, dépouiller seen parents yi, andi leen Europe, sànni leen ci mbedd mi ci seddaay bi, booy nekk fii toog di torox. Te man lii bis ni ki tey naa ko def sama combat, parce que man dama xam agent yi. Man agent bu ne jëflante na ak yow, ay dooma xaram la, ñoo gën a doomaraam. Agent yi ci jub da nga leen di compter, barke Seydina Mohamed. Agent yi ñoo yàq carrière booy.
Parce que agent yi seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Agent yi bu nu la mënee yóbbu ndey dëkk boo xam ne xolal ñoom dañ fay am 100 000 euros di football te kenn du la fay dara, ñoom dañ koy def. Man li ma leen di wax nii nekkul dama koy foraatu de, li ma leen wax nii dama ko xam, am benn partie boo xam dama ci dund. Kon nekk leen ay nit, bàyyi leen bu leen yónnee invitation ngeen naaw dem seen waajur yi naan leen waaw yaay damay dem jox na ma kii booy tukki du noonu. Mais sénégalais yi léegi yéen bu kenn tukkee seen koñ rek ngeen di mel ne ay dëmm, parce que toppandoo ngeen mën. Yéen na ngeen tukki rek am étiquette tukki nañu vacances may ñëw, ay complexe ngeen. Parents yi tamit tiit bëgg xaalis di tayle seen doom yi. Sénégal mooy le seul pays boo xam ni boo juddoo lañ lay commencé di la teg pression. Li lay njëkk jaanal mooy waa yàlla na màgg ba yóbbu yaayam papa màgg. Yow sa yaay ak sa papa yaa di yóbbu màgg yow, mais c'est pas obligatoire. Pourquoi ñun daal ñun Sénégal ñun nii la ñuy deewee quoi. Parents yi du ngeen sàmm seen doom yi ngir yàlla war a suuli, jox booy éducation bu baax moo gën. Dëgg la que ni dëkk bi metti na, mais tukki yàlla moo koy rëdd ci jëwu doomu aadama bi. Tukki nekkul ne ku bëgg tukki tukki, dafa am ay nit yoo xam ni yàlla mooy bind ci ñoom tukki, mais am na ay nit yoo xam ni dinañu dund ba dee te duñ génn Sénégal. Loolu yàllaa ko def ci ñoom. Léegi nag boo forcé ba safaan fekk la ci loolu, yow la dangaa xaru. Yoon day leer. Mais yéen booy Libi sax da ngeen di dem, yéen dëkku guerre yi sax da ngeen fay dem. Sénégalais dàq tukki ci àdduna, da ngay gis ay booy yoo xam ni yow Maroc dafa tane Sénégal. Sénégal ay Algérie, ah africain yi fu ne la ñuy dem, fu ne fu ne fu ne. Te ñun suñu dëkk boobu noonu buñ fa toogandoo woon liggéey ko, barke alxuraani këram dootuñu amati problème. Mais ay complexe ngeen, benn nit mooy tukki ci koñ bi rek yéen ñëpp ñiy jël gaal, ñiy jël yoonu suuf si, parce que juste parce que lan ay complexe ngeen, bañ ngeen seen morom boobu ëllëg mu dem ñëw andi ay teraangaam wala dara ngeen di kii, te fekk yéen seen yoon leerul, la ngeen di def maîtriser wu leen ko, moo tax da leen di arnaquer rek. Man gis naa benn boy boo xam ne benn waay bu nekk Italie moo ko arnaqué 2 millions. Man maa ci doon jàpp di sëfal waa ji sax ba waa ji mujj ko delloo 500 000, barki alxuraani karim. Parce que juste xam la tukki ngeen bëgg, yéen da ngeen jàpp ne bu ngeen ñëwee Europe rek tekki ngeen. Europe pour ñëw nekk fi jour dafa am ay charte. Boy kaay ba may leen benn secret. Booy nekk ci live bi di ma déglu, nekk ay footballeur, parents yi nekk ci live bi di ma déglu, yor ay doomu footballeur, nijaay yi ubbi leen seen nopp yi ma wax leen processus boo bëggee ñëw Europe nekk joueur normalement. Benn, da ngay jaar ci centre formation Sénégal yi bu mel ne Génération Foot wala Jàmbaar wala yeneen centre yi génnee joueurs yi. Ñooñu am nañu ay licence professionnelle yoo xam ni wala avant ñu lay andi Europe dinañ la wutal sélection équipe nationale. Su ko defee boo ñëwee Europe kenn du la considérer comme étranger. Noté leen benn boobu mooy benn. Deuxième bi, Europe boo fi ñëwee nekk footballeur nii, agent indi la fi te yoroo passeport européen, day metti parce que doo mën a jouer niveau professionnel. Parce que niveau professionnel pour nga jouer fa, il faut nga yor passeport européen wala nga gagné yenn championnat yi, wala xanaa yàlla def ci sa wërsëg dëgg, nga nekk talent dëgg. Yéen a mi dégg, ñu bëri ñi ngi fi barke Seydina Muhammad am talent mën a football, mais passeport européen bu ñu yorul moo leen bloqué, moo tax mënunoo yegg ci yenn club yu mag yi, moo tax yenn championnat yi duñ fa mën a football, parce que à partir de troisième division dañ lay maanaam fu mel ni Italie À partir de troisième division mënoo foot boo nekkul européen, boo yorul passeport européen, mënoo football ci yenn club yu mag yi, parce que dafa am nombre étranger bu ñuy jël. Donc yow mënoo yor passeport sénégalais, amoo sélection équipe nationale, tojoo fenn, après bëgg ñëw. Assane Mbengue, maa ngi lay ziar. Après bëgg ñëw nii rek Europe nii rek, salaamaaleykum maaleykum salaam rek, dama bëgg football. Non, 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 ñu leen dàq football ñoo fi nekk. Barke Seydina Mohamed, man Paris bii nii man nekk rek, gars yi bu ñuy jouer match dimanche, gars yi bu ñu tegee bal bi da ngay xam ni ñii ay ndaanaan lañu. Mais xoolal, kenn ñëpp bàyyi nañ football, parce que da ngay ñëw ba Europe am ay rêve, jël sa xaalis paas ko agent yi nax la ba andi la fi. Après fooy mujjee? Da ngay moodu moodu ji, parce que xamu leen Sénégal, xamu leen te du ngeen laajte, te bu leen di wax da ngeen naan nit ñi dañoo soxor. Donc parents yi, bàyyi leen seen doom yi ngeen di wax ay voyage, voyage, voyage. Man dama koy wax samay propre frère, jéem leen ngeen xam dara, jéem leen ngeen am métier. Donc nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Fii gars yi Europe bi fii, gars yu leen dàq fu bala fi ne. Barke Seydina Mohamed, bala ngeen ko doon xam ay match dimanche am, nga ñëw di seetaan gars yi, gars yi leen dàq football foofu. Mais da ngay ñëw ba fii gis beneen réalité, gis beneen monde bu bokkul. Doo fi gis papa, doo fi gis yaay mu sedd ki la héberger ni la sawaay da nga war a fay, da nga war a participer. Xam nga fan ngay mujjee? Tegee ne football bi dem liggéey ji. Donc bu ngeen waree ñëw, chaque jour moo wax leen, jeune bu ci am talent, am entre 17 ans ba 20 ans, am nga temps wu toog Sénégal dem wuti ji sa sélection équipe nationale, wut club bu la génnee ñëw jaay la direct. Comme ça boo ñëwee nga bañ a nekk di chômer. Mais ku fi agent indi, barke alxuraani karim, agent wu mbedd yi nii, kun fi andi lu metti ngay dund, moodu moodu ngay nekk ji. Xanaa nag am na ñoo xam ne dañoo dëgër bopp, après day ñëw ba fii xam ni carrément lii c'est cramé, mais ñoom dañuy forcer. Barke alxuraani karim. Non, bul sonn bro, bul sonn. Kii la Paris bii rek ma nekk, boo fi ñëwoon, boo ñëwoon match dimanche bay seetaan gars yi, da nga naan lii du dëgg. Maanaam da ngay gis benn professionnel, ñun dañ daan football Paris fii match dimanche Paris, nga gis benn professionnel boo xam ne professionnel la de, beneen dëkk la nekk, ñëw Paris vacances, ñëw ci match yi di football, te barke alxuraan du yóbbul gars yi dara. Gars yi dañ koy mën a jàngal football, waaye kooku wërsëgam la. Digguma la football sa wërsëg moo ciy ne, mais football doo ñaan yàlla mën ko. Football ñi ko mën ñëpp réussir ñu ci. Football ñi ko mën ñëpp réussir ñu ci. Man Ndar laa dëkk, ku ma ni woon Serigne Cheikh Diouk, Serigne Sène, attaquant wu Linguère, kooku du dem toj ay Chelsea, duma ko gëm. Ku ma ni woon ay ñoom Combe, ah, ay ñoom Zé, génération boobu noonu, ay ñoom bàcc bi tey, ñi dëkk Ndar xam nañ li may wax, ay ñoom Ahmed Ndiaye, ñooñ du lekk xaalisu football, du ma ko gëm. Ay ñoom Modou Fall, ñoom Youssou Top, jàmm gën. Mais anam tey ñoom ñëpp nga foofu toog di xoole seen rakk yi ñoo màgg tey nekk ay professionnel, ay ñoom Habib. Kon parents yi bàyyi leen seen doom yi ngeen di jañax di leen yabal ci ay dëkk ndax bëgg gaaw a noppal wala bëgg xaalis. Xoolaat leen bu baax li ngeen def. Léegi nag yaayu Bamba, mère boobu Bu doon may policier yi, dama koy jàpp enquête ko. Yaay Bamba bu la plus gentille, xaaral xaaral ma jël xaw nga fi yàgg. La plus gentille, yaa ngi fi wala? Yaay Bamba, maire bi xam na lépp lu xew. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Mais man li ma jàpp mooy maire bi, comme ni ñu ootalee Bamba ba Bamba dem, léegi bi Bamba demee da ko expliqué ñag yi tamit, expliqué ko ni ko Bamba foog mu ootalaat keneen, moom ñu doog a koy bàyyi mu ñibbi. Si mafia bi am na sénégalais, moo tax ma ni la te Bamba ñoom nee nañu Bamba ki ko yóbbu ñoom xamuñu ko. Donc kan mooy coordonner affaire yi? Kan moo leen di doxal fii nii Sénégal? Ñoom ñagi doomu xaram yooyu. Maa ngi dégg ñu naan waa Kinet la ak waa kii, man gëwma loolu. Lii mafia la boo xam ne xam nañ ni sénégalais yi dañoo bëgg football, dañoo bëgg ay affaire de centre de formation. Loolu moo tax instant yi ñu iri booy yi. Mais man à mon âge dama leen di jox benn exemple pour wan la maanaam teg sa moroom bët baaxul. Yow ki la man mii rek su ma la waxoon lu ma dund fii nii ci kaa bi da nga naan du dëgg, barke Seydina Mohamed. Dama ni kaa ma expliqué leen benn affaire. Gis nga teg sa moroom bët ak séeneen baaxul ci doomu aadama. Doomu aadama da ngay doyloo li nga am, doomu aadama da ngay teey. Gis nga man bi may nekk booy, sama moroom yi ma daan àndal Saint-Louis dañ daan dem géej. Billaahi wallaahi wa taala, dañ daan dem géej, dem maari ji, dem ay 3 mois. Gis nga bu ñëwee, ñii ay 1 million, ñii ay 1 million 200, ñii ay 800 000 lañ daan indi. Te ñun boobu ay xale lañ de. Léegi buñ ko daan indi, daaw ñu ma ci may dara de, mais dañ daan ànd ñoom ñuy jënd ay yére. Boobu man mënuma am 100 francs, mais ñoom dañ ma daan influencer naan ma nañ dem, da ngay am xaalis, da ngay may 1 million. Demuma parce que xam lu tax? Duma mool, munuma ndox, duma nitu ndox, xaw ma géej, xaalis jaral ma may dem. Dama toog muñ ko. Mais ba sama heure tukki jotee, tukki naa, te maay sant Yàlla. Teg sa morom bët baaxul. Loolu la olof di wax séeneen. Séeneen moo yóbbu boy ci nit yëpp. Bamba dem na rek damay dem. Yow Bamba dem na, yow Bamba doo ko dégg, Bamba xamoo ci lu mu nekk. Waaye Bamba nan la lay waxee ñëwal rek yow nga ñëw te wanu la ay preuve. Bamba tamit moo gën a défaillant ñëpp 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 ñëpp. Yow nan ngay amee sa xarit xam ni yaayam moom rek la am, yow nga nekk ci ay jafe-jafe, yow bu la ñag yi waxee sax ne leen man awma xarit, xawma kenn ku ma ko mën a wax. Tey bu ñu reyee booy bi, attention, affaire bi warul yam fii de. Est-ce que xam nga nee nañu Cheikh dee na, mais Bamba bu ñibbisee Sénégal ci kaso bi la war a jëm, na leer. Bamba moo woo Cheikh, moo ko jox délai, moo ko jox numéro ñag yi ba nu ni ko avant le 10 fii la la war a fekk. Donc Bamba même bu ko ñag yi libéré, bu tegee tànkam Sénégal ca kaso ba la war a jëm, parce que moom moo indi doomu jaamu ci ba mu dem ba ñu rey ka, bu dee rey bi am na. Yaayu Bamba tamit moom nii elle devrait être mise en examen. Yaayu Bamba instant bi nii dañ ko waroon enquête, parce que mère bi dëgër na fit, mère bi wow na bët, mère bi ñeme na, mère bi du raf. Te yow koo xam ne nee nañ la sa doom Ma nga ca dëkk boo xam ne rey nañu xaritam. Mère bi du piij piijal bët, mère bi du jooy, mère bi du raf. Mais man mère boobu elle est louche. Yaayu Bamba ci boppam dafa louche. Mère bu dëgër xol la. Te moom bi Cheikh dee ñëw ci moom di ko wax ni Bamba woo na ma ni ma naa ñëw ñoom fi ñu nekk, moom bu nekkoon ku baax danaan Cheikh ah Cheikh bul dem, ndaxte Bamba fa mu ne newul ci jàmm. Waaye dafa encouragé Cheikh, ñaanal ko ba Cheikh dem bala ka cay fekk fekk ka fa. Amaana nag Bamba défaillant la, mais Cheikh du défaillant, parce que Cheikh amaana gars yi mën na am ni dañ koo sonal, topp ko ni ko Cheikh da ngay woo sa benn xarit, Cheikh ni leen woowu ma kenn, raag ak ñoom ñu éliminer ko. Maam Yaxi maa lay jaar mon frère. Mais Bamba moom Bamba bu ñibbisee Sénégal këram lañ ko war a fekk direct kaso, direct. Mais dafa war a dem kaso. Bamba su ñibbisee dafa war a dem kaso, parce que Bamba moo woo doomu jàmbur ji. Bamba moo ni ko hee, xam nga moo tax laa la wax ci naafequ sénégalais. Gis nga sénégalais baaxul, dañuy wax ñag yi rek, mais ñun ñoo gën a nday soxor suñu biir. Léegi Bamba défaillant bu mu doon, imbécile bu mu doon, pour sauver sa peau de merde jaral na ko mu woo xaritu benn bakkanam boo xam ne dañ daan fanaan ci benn dal. Moo lay won ni sénégalais défaillant la. Cheikh buñ ko reyee xam nga lan lañ koy reyee, dañ ni ko wool sa benn xarit mu leen woo ma kenn, parce que Cheikh du défaillant. Mais Bamba moom boo xoolee kanam googu xam ni tapette la, défaillant la. Moo tax ñu ko wane ci vidéo mi raf raf naan jox ma sama yaay, jox ma sama yaay, jox ma sama yaay, parce que poltron la. Léegi yow jaral na la jaay sa xarit, sa xarit benn bakkan boo xam ne yaayam nee na yow weeru koor gi yëpp presque seen kër nga fanaan, yéenay ndogandoo, yéenay demandoo entraînement, yéenay defandoo lépp, mais comme yow dugg nga ci piège. Léegi lii mooy définition àndu sénégalais. Gis nga àndu sénégalais mooy je vais sauver ma peau, yow tayle la, yow jaral na leen ko. Barke Seydina Muhammad, histoire bii nii dafa war a jàngalaat sénégalais yi lu bëri, xam ne sénégalais baaxul. Sénégalais dañuy wax ñagi de, mais sénégalais baaxul. Te ñoom Bamba, voilà, merci assez boti, ñoom Bamba tristuñu, yaayu Bamba tristul. Bin ko laajee ci Cheikh ni ko yaayu Cheikh ñëw na ni la Cheikh dee na, mu ne waa yaayu Cheikh de ñëw na ni ma Cheikh dee na, ah ma ne ko ay waaye Cheikh ndeysaan, yaayu Bamba du tiit du raf, ñii comme ay ndey cannibale. Non, dama Yàlla baal, maa ngi waxee nu ma musta waxee, parce que histoire dafa ma choqué. Man mënoon naa cee génn wax bu yàgg, naroon naa cee def vidéo bu yàgg, mais man histoire su amee damay bàyyi ba déglu ñaari version yi, parce que bëgguma juum wala may wax lu ma wóorul. Baal leen ma gaay. Yaayu Bamba, yaayu Bamba du tiit, yaayu Bamba du raf, yaayu Bamba gisuma ko ba tey mu jooy. Waa léegi xanaa man su ma amee sama doom mu dem Ghana ñu kidnappé ko, un xaritam bu ndaree dem dinaa ne ko bul dem, dem ba si yaayam ne ko sa doom ji fa ñoom Bamba nekk bu mu fa dem, parce que ñoom Bamba dañ koo kidnappé. Waaye yow mère bi àttan nga noppi waale lépp. Yaayu Cheikh ñëw fa ñaari yoon laaj la, yow ba tey leeraloo ko. Donc yow mère naafeq nga, mère bi défaillant la, doomam Bamba défaillant la. Te barke Seydina Mohamed, su doon may policier yi, Bamba suy ñibbi si Sénégal, duntuma sax xaar mu ñibbi Sénégal, bu enquête bi demee ba jàpp gars yi réseau boobu noonu, Bamba coppet laa koy def foofu. Bu ñëwee Rëbës la jëm direct, procureur lay wujji direct, parce que moom moo suuxul doomu jaambur nekk xaritam. Mais lii la ni sénégalais Sénégalais défiant la, sénégalais buggul moroomam. Ngeen sénégalais bu duggee ci kàmb day bëgg yow nga dugg ci kàmb. Moo tax ñuy wax sénégalais yëpp boo leen boole woon ci benn kàddir di leen baxal, barki Yàlla jarul ngay ub kubéer bi, jaru ko, parce que ndara génn sa moroom dalay xëcc. Ñun nii lañu mel. Yow Bamba, yow def nga say foutaise, def nga say affaire imbécile ba dugg ci guuta, mais non, du ma des ci guuta gi, il faut ma xëcc sama benn xarit mu ñëw moom tamit mu dugg ci guuta bi, parce que lan la newoon soxor. Booy bi nii ñëpp nee nañu amoon na avenir, booy Cheikh bi. Sénégalais moo naafiq. Yalmin maa lay jaar mon frère. Sénégalais moo soxor, naafiq. Encore une fois, Sénégal bàyyi leen booy yi ngeen di teg pression, booy da ngeen leen di teg pression. Xoolal sa morom bi, moom kay moom tekki na. Ay waay, ay waay Cheikh, kañ nga may jëndal kër? Ay waay, ay waay Cheikh, kañ nga may lii? Yéen xale yi amatuñu sax temps wu jàng normal. Booy bu ci dem ba terminal wala booy bu ci def BFEM amul rek, bàyyi na jàng, commencé di taxawaalu ci mbedd mi. Ñii dem nekk ji ay mbër, ñii bëgg nekk ji ay footballeur, te xamu leen ni sport du ñëpp a ciy tekki. Sport du ñëpp a ciy tekki. Encore une fois, dëkk dafa am lu koy doxal. Il faut que ñii dem bay, il faut que ñii dem nekk ji ay menuisier, il faut que ñii dem nekk ji ay maçon, il faut que ñii nekk leneen. Loolu mooy développer dëkk. Mais jeunes yëpp ñu ngi bëgg a concentré wu ci benn secteur muy football, parce que gis nañ ni footballeur yaa ngi tabax kër. Dëgg la que ni ñun ñëpp lu baax la ñu bëgg, mais à un moment donné booy am na yeneen métier yu fi nekk, dem leen ngeen jàng ji métier yooyu noonu, parce que ëllëg day am. Même professionnel yi sax di football, dañuy football en même temps dañuy suivre ay formation marketing, formation xaw ma lan management, xaw ma lan, dañuy suivre ay formation ci wàllu côté immobilier pour après le football, parce que après le football yaana am na beneen vie bu am après le football. Mais seen lépp ngeen bëgg jël bëgg a concentré ci football bi comme sama genre gi, après da ngeen di raté, du ngeen am métier, fekk métier wees na. Parents yi tamit football, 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 football. Ku nu ñuy sa doom day dem Gibraltar sax nga tëgg sa làmmiñ ni tekki na. Te yéen xamu leen ni xoolal, dama ni am na ay joueurs yoo xam ne ñi ngi fii Europe di football, nekk ay Ligue 2 wala ay Ligue 1, barki alxuraani karim, 2000 euros sax amuñu ko par mois. Noonu la ñuy sonnee. Noonu la ñuy sonnee. Xaaral ma jël kii man booy yéen da ngeen Sénégal dañuy dagg xol. Arki Yàlla.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok grand, maa lay nuyu di wax ak yow en tant que joueur. Delloo ziar di rafetlu jotaay bi tamit, li yombul quoi. Li dalay wan ne yow yëg nga joueur yi te yëg nga Sénégal yi tamit. Parce que lii dinaa ci souligner, maa ngi wax ak yow en tant que joueur, en tant que petit frère. Lii lu ci ëpp suñu coach yi ñoo ñu koy teg. Lu ci ëpp suñu coach yi, suñu coach sénégalais yi ñoo ñu koy teg lu ci ëpp. Li ma lay wax nii dama cee xam dara. Ñun suñu centre bu ñu suñu centre am na benn centre bu ne fii Thiès. Amoon na benn test.
Defal nak gars yi ñi ngi signalé live bi, xaw ma lu tax, nee nañ ma dans 10 minutes, xaw ma lan, bu ngeen ko mënee tapoter rek. Kapé, maa lay déglu.
Ok, soo xoolee ñun on était suñu centre ba plus de 500 personnes, catégorie bu ne, junior, cadet, minime. Ñu dig ñu benn test Dubaï, ñu ne test boobu Dubaï la. Soo xoolee suñu coach su ramassé cotisation yëpp centre lundum, soo xoolee ku ne 5000, loolu soo ko calculé war naa ëpp ay 3 millions wala loolu xaalis la, loolu xaalis bu bëri la. Loolu yëpp da koy jël dem teg ko dem bañ demee ci test bi, presque ñooñu sax dégguñu sax olof pour wax la, dégguñu sax olof, français rek lañuy làkk. Seen benn coalition ñu gàtt ni genre ñàkk la, comme ñàkk lañ, da nga leen di gis carrément ngay xam ne ñi ay ñàkk lañ.
Nga ñëw joxe sa xaalis, nga jouer benn 15 minutes, 15 minutes après ñu naan la fin temps. Noonu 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 ba test bi jeex. Après test bi jeex, centre lu ñu ne kan lañ jël, benn nit duñ ko jël ci centre, plus de 500 et quelques personnes ci biir centre, jëluñu benn nit. Te région bu ne lañuy dem. Suñu regroupé xaalis yooyu yëpp, ñu defar quatre passeports, ay 10 passeports, yóbbu gars yi di leen kidnappé tamit, def leen comme genre réseau. Parce que ñun ay joueur lañ, football rek lañ gëm. Tey tey ku ñu wax ne dama lay yóbbu fee Maroc wala Espagne, après dévier la ci yoon bi, sa coach moo joueur, coach moo koy protéger, joueur coach moo koy protéger. Parce que joueur mënul dem uniquement moom kese, amul agent, amul dara. Te loolu Sénégal kese la am. Man mosuma dégg yeneen pays étranger yi dañ leen di toroxal yeneen, dañuy toroxal yeneen pays. Nga baal ma ci kàddu parce que dégguma olof, damaa yàgg kii laa Casa la, damaa yàgg dund football yu mel nii ak genre test yi mel nii. Pour en cas ñu defaat kii si coach yi quoi, waxaatal ak coach yi quoi, ñu waxaat ak coach yi moo gën. Sama kii kese la, sama kii analyse kese la, parce que loolu yàgg naa kaa dund. Maa ngi remercier kii jotaay bi quoi, kontaan naa trop.
Mais yow ñaataat nga am?
Man maa ngi am 21 ans.
21 ans moom ngay footballé wala moom nga am?
Maa ngi am 21 ans, maa ngi footballé 2008.
D'accord. Entre nous, yow am nga métier?
Man waa déwén laay def première
Dëgg dëgg rek.
Étude laay def, déwén laay def.
Yow da ngay jàng. Instant bi nii ban niveau ngay am championnat? Ban championnat ngay football?
Championnat junior.
Ban équipe?
Waldaan.
Ah, Waldaan, waaw, ça va. Mais bul bàyyi étude de, continuer sa jàng.
Non, loolu fi ngay wax noonu muy étude, dama koy souligner, joueurs yu bëri loolu moo leen daaneel. Soo xoolee dans une suite de centre, da ngay gis 20 500 jours, trois moo ciy réussir wala quatre, parce que à chaque fois pourcentage yi ñu réussir mooy gën a néew ñi ñuy kii. Dans ce tout cas dañuy teel a prévenir na ut leen seen métier wu bopp, ut leen seen métier wu bopp. Mais koo gis rek mu naan football kese, dafa xamul wala day gone, dafa xamul. Parce que football kenn du ko jël moom kese, football dafa fiir. Tey tey mën nga génn tey rek di football, nga damm, après sa carrière garé, doo xam lay def. Parce que ñun dañuy conseil lool, soit nga def étude, mais da ngay gis jeunes yu bëri, billaahi, dañoo bàyyi jàngul bu yàgg, duñu def métier, football rek. Loolu danger la, loolu moom danger la. Loolu dañu koy yeddee, yeddaat ñu ko, parce que Yàllaa xam kuy réussir, Yàlla moo xam kuy réussir, te ñun amuñu bras long. Kon foog ñu xam suñu bopp avant tout. Ok, foofu laa mënoon yem.
Jaajëf jaajëf. Gars yi. Yéen nag may dégg bu baax, j'espère. Ma ni mais man am na kuy signaler sama live bi rek. Xaw ma na xam yéen a may dégg quoi. Bu dee yéen a may dégg, wax leen ma ko. Bàyyi wax ci football, parce que boo leen waxee rek dañ naan da nga soxor. Man da ngay ñëw sax ni ma agent bi nee na ma mën na ma andi, xoolal daf may lijjanti visa, man la toogal bu dem. Mais su ma la nee toogal te man ma nekk Europe, man mi dëgg ci kàmb yi, xam xaaxaam yi, xam nu mu demee, dem ay dëkk ki dëkk, dem ay club ak club, gis réalité bi, nga dem fekk fa ay booy ndaw, ay U15 yoo xam ne yow mënoo leen a marqué. Mu leen la booy ñoom biñ nekkee xale parental lañ commencé, ñu leen di jox bal ñuy football mangadon, nekk benn génération. Yow nga xëy suba jóge sa gàjj ga sa àll ba ñëw, yow xamoo sax ni ñuy ligné, yow xamoo sax ni ñuy jëlee information, yow passe bu wóor sax munoo ko. Yow Sénégal nga mënee football, mais fii boo fi ñëwee da nga fiy fekk booy la gën a aay 10,000 yoon te ñoo la gën a nekk xale. Ba pare nag yor passeport dëkk bi, yow passeport Sénégal nga yor. Donc cela veut dire que bu dee benn place la, bu dee benn place la, seen doomu dëkk lan naan coppet jël ko parce que moo leen arrangé. Tey xoolal loi bi am Belgique. Belgique boo fa demee te nekkoo international, amoo sélection équipe nationale, club bi, man sama jamono bi may dem Anvers, je me rappelle 80 000 euros la ñuy war a fay. Club bi dafa war a fay 80 000 euros pour doogalay mën a yow defaral licence nga nekk ci clubam. Waaw, léegi imagine toi 80 000 euros, ñoom bu ñu gisee benn profil bu mel ni yow boo xam ni européen la, moom la ñuy jël, yow kenn du la jël. Man xam-xamu football laa leen di wax, barki Seydina moo xam ne li may wax nii kenn du ci dindi virgule, parce que dama kaa dund, tataneew ma ko, kenn waxuma ma dégg, maa gisal sama bopp, maa ko dund. Moo tax booy dañ may woo, waaw grand, dama bëgg lii, dama lay wax booy toogal Sénégal. Ay booy ngeen, boo ngeen ñëwee Europe fii nii, xam nga leen di def, yàq seen life, détourné wu. Man maa leen koy wax, gis nga bu ngeen ñëwee fii nii def dem benn club wala agent yi abandonné leen fi, Europe day ñëw ni la nii nag, nii la réalité baa ngi nii, sa waay da ngay noq dem liggéey ji wala nga xool loo def. Ñu bëri après dañuy virer dem di jaay drogue, ngeen baal ma, ñu bëri après dañuy virer dem topp caga ji, ñu bëri après mandi lañ fiy nekkee, parce que dootoo amati choix, wala nga gëm Yàlla rek dem liggéey ji. Bu fekkee yow complexé nga nag, foog nga ni yow ci football nga war a tekki par la force, après nga topp football bi di jouer ay R1 ak ay niveau yu ñàkk fayda, doo ci am xaalis, doo ci am dara, nga perte sa temps, dem ba am ay 30 ans, 35 ans, sa life yàqu, jeex na. Ñetti option yooyu fi am. Mais bu ngeen toogee Sénégal di football championnat Sénégal, toj ko ba gars yi xam ne toj ko, club moo lay fekk foofu noonu def ci yow ay millions, récupérer la, jël la, andi la fii, jël permis de séjour jox la. Mais imagine toi, boo yaa ngi nii, bu ñu ñëwee signé si par exemple juin, mais décembre dañuy dem Sénégal, parce que seeni këyit ak lépp la ñuy fekk ñu pare ñu jox leen ko. Mais boo fi ñëwee ci ay yoon yi nii, yoon yi nii, moodu moodu ngay mujjee ji toog fi 10 ans doo am këyit, 10 ans nga fiy toog doo am këyit. Te ci biir 10 ans yi, yaay mu ngi lay woo, papa mi ngi lay woo, yaa ngi Europe, da nga leen war a jox, da ngay liggéey ji. Te fii mënoo liggéey di football, impossible, mënoo liggéey di football. Donc bu dee am ngeen temps nekk ay booy, toog leen Sénégal ngeen lijjanti seen sélection équipe nationale, agent fekk leen fa wala équipe ñëw gisal leen boppam. Bu ngeen déggee ay test ngeen dem defi ji ko, lu leen Yàlla may ngeen jël. Mais yàkkamti seen àddina, mail sax buñ leen ko yónnee ngeen naaw. Arrêté leen, xaaral ma jël Assane Maïga mu am lu mu wax, après ma jàll ci yeneen, ma jàll ci beneen booy bi, ma jàll ci Bamba nag ak yaayam, affaire lâcheté yi ñu def ba dugal doomu jàmbur. Voilà, Assane Maïga, yónnee naa la invitation. Bamba ak yaayam, affaire de lâcheté lañ def ba dugal doomu jàmbur. Te Bamba ak yaayam, Bamba bu ñibbisee Sénégal, police la war a jëm direct, direct police. Bamba moom bu wàccee Sénégal, aéroport lañ ko war a récupérer, police la jëm, parce que moo woolu doomu jàmbur ba tey, ba tax tey ñu rey ko. Yaayam tamit xamoon na ci dara, mais la préféré nekk naa fekk noppi pour xam naa dañ ni ko woon su Cheikh ñëwee ñu libéré Bamba pour après. Non mais yaay Bamba moolu. Assane, bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar de Mass.
Waaw, mais kenn déggu la de, xam naa da nga takk ay écouteur.
Xaaral ma jënd casque bi, xaaral ma jënd.
Boo dindee casque yi rek mu neex. C'est égal. Booy yéen booy comprendre leen dara. Mais nag xam nga kañ ngeen di comprendre? Ngeen topp agent yi ba nu indi leen fii, après nii ngeen di def nii, toog wet di jooy, namm seen yaay, namm seen papa, du ngeen dootoo leen mën a ñibbi un, parce que ñëw ngeen coincé ngeen. Après nag Europe bi wan leen réalité nag, ngeen xippi seen bët xool.
Salaamaaleykum Mass, ziar naa la.
Bu fekkee nit ñi bu leen di wax yéen du ngeen dégg, dañ leen di bàyyi ak àdduna. Man benn boy bu ma woote sax di ma wax ay non non, man boo woowee dama lay wax toogal Sénégal, nga toog sa wetu ndey ak sa wetu baay, nga toog foofu, la la fa war a fekk dana la fa fekk. Gëm leen Yàlla te ngeen bàyyi tamit di tegaate bët. Ngaa ci tukki ne damay tukki, Assane Maïga tukki ne damay tukki. Am na ay nit yoo xam ni dañuy dund ba dee te duñu tukki. Am na ay nit yoo xam ne nag Yàllaa def ci ñoom te ñoom ay missionnaire lañ, dañuy tukki rek te day am. Assane.
Waaw Mass, maa lay ziar.
Waaw, maa lay ziar, mais yokkal baat bi tuuti sa waay foo nekk nii.
Sa waxtaan bi dem ci xaw a sawar tuuti dugg, xam lu tax? Parce que xam nga maa ngi ñëw football UGB.
Dëgg la.
Bu may wax de maa ngi Madrid nii, maa ngi Espagne.
Fii laay footballé.
Delloo
Te man li tax ma si sawar wax mooy que ni keroog bu muy soogam ñëw Espagne fii nii, yow laa njëkk woo, ma lay laaj conseil.
Dëgg la.
Xam ku dee ak sa bàmmeel. Man bu ma la wooyee man la Mass, loo may conseil fii nii, parce que ñëw naa fii te damay war a football ci sama équipe bi nekk bu nekk fii. Li mu njëkk conseil nga ni ma moytul jigéen fii.
Dëgg la.
Am loolu amul?
Looloo am, pardon.
Te beneen bi, bu may ñëw fii aw ma woon passeport Espagne, maa ngi indi woon sama passeport Sénégal. Léegi pour mu football dama amoon problème pour mu mun a jouer ci équipe bu mag. Mooy li nga doon wax léegi léegi. Mais man damay sawar di seetaan say affaire parce que yow da ngaa dëggu. Sekk nañ yu bëri sax, mais gis nga ñun xam la moo ñu gën a sonal. Mass tekki na, man dama war a tekki.
Billaahi, tegaate bët rek.
Yamuñu. Yaa ngi wax léegi am solo. Gis nga man su ma xamoon dëgg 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 damay continuer waat ba am sélection équipe nationale soog am ñëw fii.
Merci beaucoup. Te du kon gis nga, te du gis nga, maanaam dogguma la foofu. Léegi déglu ma, dogguma la foofu. Loolu mooy piège bi nag, piège baa ngi noonu. Man, je vais pas être hypocrite, man dama koy wax ba léegi. Amoon naa talent boo xam ne barke Seydina Mohamed, mënoon naa wax sama génération doo génne défenseur central mu ci gënoon.
Yow Mass, yow man ngay wax loolu, man kay.
Défenseur central, six récupérateur boo ko génne. Mais dama lay expliquer.
Maa ngi yor rôle UGB. Da nga doon jouer milieu terrain, di jouer défense.
Waaw, da ngay yàkkamtee dem ba après dugal sa bopp ci guuta. Offre boo njëkk a gis rek da nga naan damay dem, alors que non, boo ñëwee fii nii ba dem ci club. Parce que man dama lay jox benn exemple. Dama mës a dem di football benn tournoi. May football benn tournoi, ñu doon dajeeg benn équipe Atlanta. Ñu joué ak Atlanta ba pare, benn directeur sportif wàcc ni ma: "Yow, ban passeport nga yor?" Ma ne ko sénégalais. Mu jàpp bopp bi, mu ni ma noonu. Léegi foofu laay doogay comprendre que ni fii nii ñu bëre ñi ngi fi, li leen bloqué mooy li ñu yorul passeport européen. Parce que loolu da lay bloqué. Léegi loolu li koy débloqué mooy nga mës a am sélection équipe nationale. Booy, loolu foog ngeen comprendre. Moo tax sélection équipe nationale, même bu dee xoolal football, même bu ñu la convoqué rek, mu figurer ci sa CV que ni mës nañ la convoqué.
Day baax ci profil.
Loolu day baax sa profil parce que boo ñëwee Europe débloqué naka nekkatoo kenn considéré tul étranger parce que yow da nga am sélection équipe nationale. Moo waral boo yu bëri après ni ñëw fii nii, benn niveau bi la ñuy yem, quatrième division, cinquième division, wàcc ci suuf, mais doo mën a yéeg au delà de troisième division parce que amoo sélection équipe nationale te club yi lu ñu war a fay pour defaral la licence du leen ko jaral. Assane, yeggal.
Mais au fur et à mesure rek mooy li nga ma doon conseillé, may góorgóorlu góorgóorlu ba am kayit fii nii. Parce que man fii boo xoolee fii un an laa fi def. Mais dama gis ne bu ma amee kayit fii rek si laa gën a am ay offre.
Si da nga am opportunité.
Après si laa am opportunité yu bëri, si laa changé club. Xam nga club bi laa nekkoon daaw. Ma changé club, ma xam ne li fii moom li nga wax ni loolu moo am fii, ñaar yi mooy am: soit nga am ay mbokk yu nekk fii, yow nga am nationalité fii, sa papa wala sa yaay. Boo ko amul, nga xaar ba nga am sélection équipe nationale. Foofu rek laay tëjee. Ñu bañ yàkkamti parce que xoolal gars yi dañuy dóor rek, dañ lay wax fii am na lii, am na lii, war nga gis Mass am na lii, nga bëgg am lii fii.
Mbacke. Mbacke bëgg bëgg waay.
Aduna moom dara jarul nit di yàkkamte, surtout nga nekk jeune. Yow wóolu nga sa talent, yow wóolu nga sa talent, yow gëmal sa talent rek. Yow nga bañ kii am na li wërsëg Yàlla moo koy joxe. Yow boo ko waree am rek di nga ko am. Mais ñu bëri sax xoolal, xam na ñi arnaque bi ngeen gis, mais ñii dee si gaal yi nag pour dugg Espagne wala dugg feneen ay Italie pour dem football. Mais bon, man maa ngi wàcc, maa ngi lay remercier tamit quoi.
Jaajëf, jaajëf Assane, yow ñoo far. Sa waa ngi depuis longtemps. Yow bonne chance rek, fi nga ko teg noonu teg ka fa, xam nga. Comme li may expliquer rek, mais defaaleel à côté li nga war a def, xam nga, lijjantil sa bopp. Mbacke, maa ngi lay ziare. Unité 24, sama gars yi, bëgg naa leen. Bëgg naa leen lu bëree bëri, sama gars yi waa Unité 24, ah. Ñoom ndaama bëggal ma ñëpp. Ma ni gars yi, damay incité waat ci li may wax avant may jàll ci maire bi ak doomam li ñu def doomu jàmbur. Dama ni booy, mun naa leen tegal A ba Z Processus bi ngay def pour nekk joueur, parce que Sénégal nekk fa joueur dafa metti. Booy procédure tukki rek du ay caaxaan. Passeport bi yow un da nga wàññi sa at. Des fois nga dem ba beneen dëkk defari ji fa extrait, après nga bëggaat extrait boobu noonu doo ko mën a am. C'est-à-dire procédure moo yomb. Yéen da ngeen di wàññi seen at, bu ngeen wàññee seen at ba pare fan ngeen après pour ngeen am passeport problème la. Après boo amee passeport pour nga am agent bu la génnee dëkk bi problème la. Te bu leen fay, bu leen fay lenn ngeen mën xanaa agent ñëw nii la nga jënd billet, waa nga jënd billet, mais man du ma la fay xaala wala kasiiran. Man sama agent bi may fekk Sénégal di ma jël si 100 francs, waxuma leen ay non xaaral, waxuma fukki dërëm, defuma ko ci fukki dërëm, parce que man boobu la ma am am naa ko muy sama talent. Moom moo bëggoon lekk ci man xaalis, moo ñëw fay xaalisam, defaral ma lépp, jëndal ma billet d'avion, andi ma. Mais duma fay ñaari dërëm. Waroo fay bu dee wóolu nga sa bopp, am nga talent, looy fay? Mais dafa sax terre à terre. Seen parents yi tamit, yow sa doom nan la war a demee Ghana nga koy bàyyi sax muy jël bus ba Ghana, une semaine de voyage, nga bàyyi xale bu am 17 ans. Fatel neen ndax yaa ngi joué ba léegi? Non, bàyyi naa football yàgg na. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Maanaam affaire yi tellement dafa compliqué, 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 bala ngay seen big bi ba koy téye ba koy signé, barke alxuraani karim, di nga mën a muñ, di nga mën a muñ de. Wallaay di nga mën a muñ, parce que football balaa mu lay teral da lay toroxal ba pare. Léegi ci kaw torox tànge boobu noonu, yow bu dee mënoo muñ, da ngay lâché, da ngay bàyyi. Mamadou Gass bi gën la. Donc booy nekkaat leen ay nit, booy toog leen seen wetu parents yi. Encore une fois ngeen di jàng di football. Voilà, bu fekkee da ngeen di football, booy am na ay formation yoo xam ni en ligne la, yéen a ngi Sénégal, même su fekkee championnat Sénégal ngay football, des fois del def ay cours en ligne di formé wu ci benn affaire, parce que après football am na. Après football yaa naa football du wéy. Football gàtt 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 carrière bi xoolal 10 ans la, 10 ans, parce que da ngay am 30 ans, boo amee 30 ans yax yi day commencé bañ, surtout boo melee ni sama genre gi amoo hygiène de vie bu baax. Ay Sadio Mané yi ngeen di gis, ay Cheikhou Kouyaté, ay Gana Gueye, xam la moo leen dimbali, parce que ñoom ils sont déjà aisés, ñoom dañu aisé bu yàgg. Ay ñoom Sadio Mané yi liñ dagg seen at, yow munoo koo xam yow. Ay ñoom Cheikhou Kouyaté lu ñu wàññi seen at, seen génération boobu noonu, ay Mbaye Diagne yi lu ñu wàññi seen at, yow munoo koo xam. Mais ñoom dañoo teel a aisé, yamuñoo ak yow. Te football dafa am ay pratique mystique. Dama leen koy wax tey, jour bu ci nekk Sénégal bëgg tekk ci football te doo def, te doo mystique, doo sangatu, doo ñaanlu, billaahi doo dem fenn. Mystique bi nekk ci football xoolal nekkul sax ci làmb, c'est-à-dire mais bu làmb ji dafa feeñ, bu làmb ji da nga koy gis, mais bu football day nëbbatu, doo gis xanaa ci nawetaan. Mais joueur professionnel yi ngeen di gis nii ñoo dàq sangatu, ñoo dàq saraxe, ñoo dàq def ay pratique mystique. Lu garaaw laa di expliquer. Gisoo leen léegi joueurs yi, ay ñoom Pape Matar Sarr, ay ñeneen ak ñeneen, léegi fan la ñuy dem bu ñu ñëwee vacances? Dañuy dem seen dëkk yi. Da nga xam ñoom bu ñu demee seen dëkk yi lan lañ leen di defal, ndax duñ leen tëj defal leen ñu leen di defal, da nga xam. Donc football yoon bi dafa metti. Football yoon bi, yoonu football pour réussir moo gën a metti armée. Léegi nag xam nga yow li ngay gis mooy bling bling yi, joueurs yi ñu ngi dawal seeni 4x4, joueurs yi ñu ngi dawal seeni Rolls, joueurs yi ñu ngi kii, mais joueurs yi jógee Sénégal ñëw fekk ci ay tubaab, dugg seen biir, imposé wu, ñu lay fay ay millions d'euros, loolu yombul. Ku leen koy yombalal da leen di nax. Tey jël leen exemple 2017 jàpp 2020, 2023, Génération Foot ñaata professionnel la génnee? Gàtt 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 mat nañu 20 wala 25.
Tey kan ngeen ciy dégg? Limal leen ma yéen joueurs yi Génération Foot génne woon si jamonoy ñoom Ibrahima Ñaan, Janjaay, ñoom Njaga Yàdd, Xaadim Jaw, nu mu tuddati, après ba ñoom génération bi fekk si leen, ñoom Pa Diallo, ñoom ñeneen ak ñeneen. Tey kenn ngeen siy dégg kuy briller au niveau international wala mu mel ni Sadio Mané? Kan la? Bu ngeen ko xamee ngeen wax ma. Bu ngeen ko xamee wax leen ma ko. Nu mu tuddati, jamonoy ñoom, jamonoy jàmbaar, ñoom jamonoy ñoom génération ñoom Kara Mbodj, ñoom latéral Sénégal ba lu mu tudd te accidenté woon, latéral Sénégal ba waay, Pam Ndiaye Soare, Pam Ndiaye Soare anamu ko, kan moo ko ëppoon talent? Mais football dafa am leen lu mu àndal, dafa ànd ak discipline. Ay ñoom Gana Gueye, ay ñoom Cheikhou, ay ñoom kii, xam nga lan moo leen may lu ñu am tey? Dañoo am hygiène de vie bu baax, am discipline, moytu jigéen ñi. Melu na sama genre gi ñëw Europe rek commencé topp jigéen ñi, jàpp ni yow ak nga. Déedéet, soo ko defee rek dangay daanu. Boo koy def di daanu. Ku ne nga invité ko, paasal gel yi ñuy jóge Sénégal di ñëw, ngay daje ñoom ay Maroc wala fii nii. Non, boo ko defee da ngay pëtëx. Football boo koy def, yow boo koy def, maanaam boo nekkee sa carrière di ko def, ah yow waroo noos. Xam nga football kañ ngay noos? Boo bàyyee. Mais na ay ñoom Ronaldo Gaucho, Ronaldo el phénomène bi mu bàyyee football, gisoo leen ko, daa am biir, am taat, am lépp, am ay lex, parce que mi ngi noos, tal na lekk xaalisam. Parce que football, voyage yi, déménagement yi, nga toog sa club footballoo, problème yi, coach bi jubóowu leen, équipe bi mi ngi lay waaj a bàyyi, da nga war a dem beneen dëkk, sa agent mi ngi lijjanti leen, c'est-à-dire stress yooyu noonu yëpp boo ko boolee sa bopp bi, ah moo tax gisoo leen joueurs yi dañuy am ay si joueurs yi dañuy, maanaam joueurs yi dañuy am sax ay coach moral di waxat, di waxtaan ak ñoom, parce que joueurs yi ñoo gën a gaaw a déguincer, ñoo gën a gaaw a dof, parce que stress bi ñuy àndal la. Yow da nga war a def ay résultats, bu dee attaquant nga, da nga war a dugal ay buts, tu dois être performant, sinon t'es mort, sa valeur day wàcc, équipe bi dalay bàyyi nga dem. Yooyu yëpp def ci, yooyu yëpp def ci ànd. Moo tax ñoom ñu leen di mettre à l'aise, jox leen ay ngandim kër, di leen jox ay oto pour ñoom ñu mën a xalaat leen lu dul football. Football kese la ñuy xalaat. Léegi dama leen di wax, depuis 2017, génération ñoom Janjaay, ñoom Ibrahima Niane, ñoom ñeneen ak ñeneen et tant d'autres, kan ngeen ci gis ku rëcc? Xam nga kan la? Ñaar yi la: Lamine Camara, Pape Matar Sarr. Te ñooñu dañoo am parents yu am fulla de. Pape Matar Sarr, papaam dafa am fulla, teg ci bakkanam. Te li may wax nii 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 du neex a wax nag, parce que man su ma waxee ñu bëre dañ naan dama soxor, mais dëgg dama koy préféré di ko wax. Booy Amara Diouf, booy Amara Diouf mii, loolu laa koy bañal, parce que dafa teel a noos, dafa teel a nekk star, te loolu baaxul ci jeune jour. Dama leen bu leen ñoddee star, bàyyi leen star ñëw ci yéen, parce que star bu ngeen ko waree doon rek day ñëw. Khadija, merci. Star moo lay fekk si, bàyyi sa tur demal boppam, bàyyi sa tur mu demal boppam. Booy Amara Diouf, loolu laa koy bañal. Il est pétri de talent, xale la, signé na à 17 ans xawma à 16 ans, mais attention, dafa teel a noos. Damay ragal attente bi ko gars yi di xaare mu bañ ko kii, su liggéeyul, concentré wu ci boppam, bàyyi yenn yi nii, barki alxuraani karim day am problème. Billaahi. Bu liggéeyul bàyyi yenn yi day am problème. Tey joueurs yi ngeen di gis ñu nekk ci kaw, parce que dama mës a dégg benn ancien international sénégalais, ma demoon ci équipe am di entraîner, Badara Kebe, Badara Kebe bu Grand Yoff, moom il a tout compris. Gis nga ba ma ñëwee ci moom, sama agent yóbbu ma fa ni ma des fois entraîner en attendant ngay voyager. Tànnaa naa la jël. Xam nga Badara Kebe lu mu ma wax? Mu ne ma: "Booy, Tekki ci football yomb na, mais maintenir cap bi, maanaam football. Keroog rek maa ngi dégg Badou Boy di ko gis nga, ay ñoom Badou Boy, ay ñoom xawma lan Mendy yi nekk ay Qatar, ay Mbaye Diagne, ils sont tout compris. Football, fi nga war a gën a liggéeyee, fi nga war a gën a liggéeyee mooy ba nga signé professionnel, parce que maintenir cap boobu, maintenir rythme boobu moom métti, parce que sa compte fees na dell ak xaalis, caaxaan dalay yomb. Sa compte bu feesee ak xaalis, caaxaan dalay yomb, parce que yow dawatoo dépense, amatoo stress yi gars yi am nii. Léegi fa ngay commencé nag di chuter, di bàyyeeku, di invité gel yi, di organiser ay soirée, ay ñoom Neymar yi. Loolu moo yàq seen carrière. Mais normalement bu àdduna dee àdduna, football di wax dëgg, Ousmane Dembélé warta jël ballon d'or ci kaw Neymar Junior. Ousmane Dembélé am ballon d'or, Neymar Junior amul ballon d'or, vous vous rendez compte? Ay Rodri di am ballon d'or, ay ñoom Neymar amuñu ballon d'or, mais parce que ñee dañoo comprendre que ni boo nekkee professionnel, fa nga gën a war a mën a liggéeyee sax yow, sinon t'es cuit. Moo tax booy sénégalais yi jóge woon ay génération foot, ay jàmbaar, jaay leen ñoom ñëpp. Après bu ñu ñëwee ci kaaw bi, xoolal nii la ñuy def nii, di wàcc niveau, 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 alors que amoon nañu chance boo xam ni bi leen ay génération foot wala jàmbaar andee, xam lan la ñu waroon def? Dañoo waroon ñëw rek ni bon, man ñëw naa, mais dama ko ci gën a teg, damay toogaat benn un an, 2 ans boo xam ne dama koy liggéey. Sama direction, sama ambition mooy Angleterre. Boo demee ba Angleterre, def fa un an, 2 ans, 3 ans, nit ñi commencé nañ la xam, commencé nga jël ay trophée, nga commencé bàyyee ko sax bu la neexee, parce que après ci naar yi nga jëm, naar yi fa la gën a neexee. Naar yi foofu boo fa demee, seen football méttiwul, dañ lay tegal ay méchoui, nga toog di naan say njaru sow. Voilà, foofu mën nga commencé bàyyee ko, mën nga fo. Mais jeune joueur du fo, boo fooyee rek yàqu. Boo ñëwee Europe, ñu andi la fi, nga nekk di football, barki Seydina Mohamed. Sama joueur bee ngi noonu, Papa Bakary Gueye. Gars yi, def naa benn vidéo ci Papa Waane, Papa Bakary Gueye. Dem leen, boo leen xoolee vidéo bi, page Instagram am mi ngi foofu ak équipe bi mu nekk. Gars yi, may leen ko doole, surtout ñu dëkk Ndar. Ndar, di leen jàppale seen jeunes joueurs yi. Ndar, bàyyi leen soxor. Ndar, bàyyi leen iñaan, di leen jàppale seen jeunes joueurs yi, di leen promouvoir, parce que kenn ëppaloo leen talent. Waane seen doomu dëkk la. Bien neex na nii folklore kii, mais jéem leen dara, da leen jàppale booy yi, ñoom ñi nga xam ne tey ñu ngi ci football bi di jaayante, da leen jàppale, parce que bu ñu amee wërsëg, ñëpp lañ koy bokkal. Donc man sama compte, def naa benn vidéo ci moom, dem leen ngeen like ko, partager ko, may ko doole, te dinaa ko suivre di defaat yeneen vidéo ci moom, incha Allahu rabbi. Donc booy kot ci yow, jàmm ci yow. Yéen a may dégg, dama ni bu ngeen demee ba nekk professionnel, foofu ngeen war a gën a mën a xool seen vie, parce que man damay bañ erreur bi ma dal dal ñeneen ñu bëre. Ñu bëre ñu ngi ci kaaw bi, amoon nañu opportunité, mais parce que kaaw dafa neex, xale yi nii dafa yomb, xam nga noos bi dafa neex. Boo commencé xoolal, boo Sénégalais bu commencé am 1500, 2000 euros rek doyal na, biiru picc lañ yor. Mais da ngay mel ay ñoom Sadio Mané, da ngay tiit xiif, parce que après soo demee ba bàyyi rek, soo bàyyee rek, après da ngay jël sa temps, noosee sa xaalis, commencé di def say voyage, yàgg sa famille, normal, tranquille, oui.
Léegi ça va, je pense que dindi naa son bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah. Yéen a may dégg? Voilà, donc li ma doon wax mooy booy Badara Kebe laa mës a taxawal, mu ni ma football li gën a metti mooy nga maintenir cap bi, maanaam nga maintenir cap bi, nga toog maintenir cap bi. Loolu moo gën a métti sax que nga nekk professionnel, parce que nekk professionnel yomb na.
Nekk professionnel yomb na, yomb na, méttiwul. Xaw ma na xam yéen a ngi dégg bu baax. Nekk professionnel yomb na, mais maintenir cap bi moo jafe. Boy yu bëre seen carrière yàqu na parce que dañoo teel a suur. Léegi bala may fay live bi, wala bala may jël, maa ngi gis am nañu demandé ñu bëre, mais bala may jël dama leen di wax benn affaire ci kaawu Cheikh bi nii. Yaayu Bamba, police da ko war a teg loxo. Yaayu Bamba, police da ko war a teg loxo, parce que gis nga lii mooy méchanceté sénégalais. Sénégalais dafa soxor, parce que yaayu Bamba, Cheikh mënul ñëw ci yow di la laaj Bamba, nga nëbb ko fu Bamba nekk de un, ni ko Bamba dama ko yónni kër magam. Cheikh di insister, di insister, di insister naan la ani Bamba, ani Bamba, ani Bamba. Bamba avant muy woo Cheikh pour que proposer voyage bi, Bamba déggante na ak yaayam, parce que Bamba daawul réeroo ak yaayam. Bamba daawul réeroo ak yaayam. Qu'on se dise la vérité. Yaayu Cheikh ñëw na ci yaayu Bamba ni ko Cheikh kat dama koy préparer pour mu dem fi ñoom Bamba nekk, alors que mère bi, yaayu Bamba, au lieu mu ni ko ñoom Bamba nekkuñu ci jàmm, mais da ko bàyyi ci biir, parce que ñag yi noonu la lay def, da la naan andil sa beneen moroom, comme ça yow ñu libéré la, te boo andee sa beneen moroom yi du tax ñu libéré la. Mais Bamba ci boppam du xarit bu baax, Bamba défaillant la. Tey bu ñu reyee Cheikh, bu fekkee Cheikh dee na, parce que man ba tey góob ma ni Cheikh dee na tant que teguma sama wët ci koor bi, mën na am dañ leen di tiital. Mais yaa di laay tànti na yaayu Cheikh xamul lu xew. Donc luy jig njaag yaayu Bamba ak Bamba ak waa ko ñoom Bamba, ñoom xam nañu nu mu demee bu baax. Donc affaire de dëmm lañ def, tayle booy bi, dañoo tayle booy bi, parce que man tey sama doom su nekkee ci ay difficulté, may dégganteeg moom, ñu may laaj xaalis, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma bàyyi beneen doomu jaambur di dem moom fa mu nekk. Man kay nu may def ba sama doom dellu si, loolu lay xool, mais jël doomu jaambur tayle ko, loolu ci naafiq la bokk. Bamba tamit moom bu yaboo bu kenn àndateeg moom, parce que kooku jikkoy sénégalais la def, mooy dugg naa, nekk naa ci guuta, damay xëcc sama beneen moroom. Sénégalais jikko boobu la yor. Amaana Cheikh, kaay ma wax leen benn exemple. Gis nga Cheikh, bu fekkee dañ ko rey, xam nga lan lañ koy reyee? Cheikh mën na am gars yi dañ ñëw ni ko yow tamit da ngay woo sa beneen moroom, wala mu gis ni gars yi liñ koy defloo nii neexu ko, te yaayam amul, mu jaayanteeg ñoom bañ ñu éliminer ko. Mais Cheikh, mais Bamba ak beneen xaritam bi mënuñoo dem depuis gàmmu. Imagine toi, depuis gàmmu ba léegi Cheikh tegul bët Bamba, Cheikh déggul Bamba, gisul Bamba. Donc un jour nii rek Bamba jékki-jékki saa ni Cheikh wax na ak sama coach bi da nga war a ñëw. Un loolu dafa louche, dafa louche. Yow ndaw pro, ndaw pro, heureusement ba man du ma saaga. Léegi dama lay bloqué nank nga dem. Bu fekkee bëggoo seetaan live bi, dama la koy yombalal. Acca via man du ma nekk di saagante ak yéen, du ma saaga, man dépassé naa yooyu. Mais fii dëgg bi dañ koy wax. Bamba xol bi rafetul, parce que man jaral na ma man ñu rey ma man mu yam ci man mu jeex. Xalifa, maa lay ziar bro, maa lay ziar, yaa ngi def lu am solo, maa ngi suivre concept bi. Amal jàmm Xalifa Tine. Est-ce que may dégg? Dama ni yaayu Bamba complice la, parce que yaayu Bamba, xool leen ko, mère bi ñeme na, mère bi du raf, mère bi du tiit, mère bi day wax ak zen. Kon mère bi xamoon na ni carrément Bamba dem na depuis gàmmu, te Bamba mu ngi ci ay problème. Waa léegi yow bu Cheikh ñëwee ci yow, doo ni ko Cheikh, Bamba fa mu nekk nekkul ci jàmm, un deux, bu fa dem. Mais moom moo incité Cheikh sax pour mu dem, waxu ko lépp. Waaye même buñ ko torturé, même buñ ko torturé, Bamba mënul dem avant gàmmu. Cheikh dem y a une semaine ñu rey Cheikh, bàyyi Bamba. Cheikh lan la bañ lu Bamba nangu? Da ngeen di xool Cheikh lu mu bañ lu Bamba nangu.
Bàyyi leen, bàyyi ba Sénégal, bàyyi leen caaxaan. Non, tànn naa su ma paree nii yow laa jël. Sénégal, bàyyi leen caaxaan te wax dëgg. Bamba du xarit bu baax. Bamba du xarit bu baax, nit ku foo la. Bamba moolul mooy xarit yooyu noonu nga xam ni buñ bu xolal boo leen doon boo yow boo toxul boon sax ñoom ñuy tox boon. Dafa amee xarit yu mel noonu, par exemple da ngay ànd ak sa xarit, moom muy tox boon, yow doo tox boon, mu yor paquet wala mu yor benn buuka ci poche am, ngeen toog police ñëw jàpp leen, au lieu yow mu déchargé la ni yow doo tox boon, danaan pat pour yéen ngeen bokk peine bi. Fam xarit yu mel noonu Sénégal am na fa en pagaille. Léegi yéen ngeen toog ni waa léegi c'est que yéen Sénégal yéen da ngeen neex wala yéen da ngeen di gis dëgg du ngeen ko àtte. Bamba ma nekk Ghana ñu ko fay torturer, mu am fa problème. Waaw, moom moo iri Cheikh ni ko Cheikh maa ngi ci jàmm, convaincre Cheikh pour Cheikh ñëw. Ngeen ni Bamba nit ku baax la, ngeen ni Bamba xarit bu baax la. Kaay tamit da lay waxante dëgg. Gàmmu ba tey, gàmmu ba tey déggoo sa xarit, xamul ci loo nekk, nga xëy suba parce que wax nan la ni la yow ratt nan la ba nga jeexal, ñun la andil sa beneen xarit, yow nga nangoo jël sa xarit boo xam ni yaayam nee na weeru koor gi yëpp seen kër nga ko paasee, mu wóolu la def la xaritam. Moo tax génn leen ci ay affaire xaritoo. Booy tal leen seen bopp, nekk leen seen bopp, génn leen ci affaire xaritoo yi ngeen di nekk. Kenn bëggu leen, kenn bëggul kenn, ku nekk day sauver sa peau. Gis ngeen Bamba bi mu bëggee sauver peau am, xaritam la jël iri ko ba mu ñëw dugal ko ci guuta, convaincre ka. Ngeen di wax ay waxu dañ ko menacé. Cheikh mi la Bamba nangu moom la bañ, bu fekkee dañ ko rey la Bamba nangu moom loolu la bañ moom. Amaana dañ ko naan da ngay indi sa beneen xarit, mu leen andiwuma tous, gars yi rey ko jaayanteeg moom. Léegi ngeen ni Cheikh bu ñëwee moom du dugg kaso. Cheikh bu ñëwee xalal ca aéroport ba lan ka naan coppit yóbbu ci kaso bi, parce que moo reylu doomu jaambur moog yaayam, moog Bamba ci boppam di mooy Bamba moo reylu doomu jaambur moog yaayam. Yaay ji naaféq la, yaay ji naaféq la, parce que yaay ji xam na lépp nu mu demee. Ba pare yaay ji trois versions la wax. Waaw, ah Cheikh ñëw na fi bi mu ñëwee ma wax ko man bu doon maa yaay Bamba, Cheikh bu mu ñëwee laa ko naan Cheikh bu ma fontoo Bamba fa mu ne newul ci jàmm, ñun ñu ngi koy lijjanti nga wax ko dëgg bi yëpp. Mais yaayu Bamba dem leen ngeen xool ay message am wala ay appel am yu mu doon wax ak Cheikh, parce que dafa louche. Te réseau bi ki ko yor Sénégal, maanaam ki convaincre boy yi ba leen di génne ba tax ñoom ñuy indi seen yeneen i morom, kooku tamit na dem leen ngeen xoolaat ko. Gars yi lii dafa xóot de, lii daf ñuy jàngal lu bëre, daf ñuy jàngal ni ku ne na nekk sa roq. Bu leen wóolu, bu leen wóolu, wóolu wóolu sénégalais kenn du ko wóolu. Waaye yaayu Bamba nga wax dafa am fit yow maya pako. Yaayu Bamba xool leen ko, dangeen ko gis mu piij piij rangoñ wala mu jooy. Yaayu Bamba amul xol, du jooy, parce que moom xam na ni doomam mi ngi ci guuta. Léegi moom même su fekkee day jooy sax làqatu na, jooy na ba pare, accepté na affaire bi. Moom li ko ëppal solo mooy na Bamba dund, mais doomu jàmbur moom xaaral ma indi ko. Te Cheikh mii ku ko xool xam ni innocent la. Cheikh yaayam innocent la. Cheikh yaayam jaay na ay oram, Cheikh yaayam jaay na lépp lu mu am pour bëgg juste doomam réussir. Mais après lan lañ koy fayee tey? Andi doomu jàmbur, yow koo xam ni yow lenn kii nii sa xaritu doom la, nga war ko protéger. Mooy Sénégal li ñuy wax da ngeen di dóor doom làq doom, dafa am sax ba ci kër yi. Da ngay gis koo xam ne bu doomam defee dara du ko wax dara, mais bu doomu jaambur defee dara mu bëgg ko lekk dóor ko ba mu sonn. Sénégal noonu la ñu mel, amu leen xol, da ngeen soxor. C'est de la méchanceté gratuite. Man li may wax man dama koy assumer. Méchanceté la, soxor la li yaay Bamba def ak Bamba. Bamba naafeq la, baal ma si turi. Gis naa ko ci vidéo mu naan waa jox leen ma sama yaay, yambar la, tapet la, ñemewul. Ragal dee moo tax mu def nii nii yëpp ba dugal xaritam tey ba ñu rey xaritam. Waaye léegi ngeen ni bu ñëwee kenn du ko tëj kaso, 5 ans de prison wala 10 ans la war a tëdd, parce que moom moo soxlu doomu jàmbur, message ko, raylu ko. Après waa kër Bamba di nu jéem a gëmloo que ni waaw magu Bamba bi sax dafa waroon dem, dafa feebar. C'est pas vrai, yooyu yëpp dañ ko simuler, parce que yow yaayu Bamba xam nga ni dofoo ba xam ni Bamba depuis gàmm nekkul ci jàmm, yow nga yabal magu Bamba muy dem. C'est que bu ngeen dee wax, gis nga Sénégalais du nay dof. Gis nga ñun Sénégalais cas mën na am. Man cas bi bi mu amee ba léegi waxuma ci, dama toog di déglu, di gëstu, di seetaan vidéo yi, di xool, jël sama temps.
Parce que man bugguma di gaaw a wax après beneen version génn may changer di wax. Déedéet, man benn yoon laay bëgg di wax, benn yoon su ma ci waxee pare naa ci. Yow yaay Bamba, yow da nga dof, yow bay yabal magu Bamba muy fekk ji Bamba Gana, te yow nga xam ni magu, te yow depuis gàmmu nga xam ni Bamba la mu nekkee Gana wóorut, du yoon, wala nga xam ni nekkul ci jaam. Yow yaayu Bamba, yow nga naan magu Bamba bi daa ndaroon ànd ak sax ñoom dem, mais dafa feebar. C'est pas vrai. Man mënuma comprendre Sénégal. Ndegam ay ñoom Mody Yade ñooy traîner fii ba léegi, ay ñoom yaayu Bamba. Yaayu Bamba mi bi mu defee première interview am la ko gars yi waroon seet si ni ko coppet récupérer téléphone bi, xool lan la doon wax ak Bamba. Ndax Bamba bi ko ñëwee proposé ni ko il faut nga andi sa beneen xarit, déggante na seeg yaay ji, déggante na seeg yaay ji. Day waxante dëgg, yaay ak doom dañoo jegeyantoo. Yaayu Bamba ak yaayam ñi ngi doon communiquer, même su fekkee yaay ji dafa ni touche la am. Xool leen portable magu Bamba bi nga xam ni ku jigéen ki moom moo leen woowoon bi fa Cheikh Foot Freestyle demee, naan magu Bamba bi dafa feebaroon moo tax demul. Fan la jëm? Yow sa doom dinañ ko kidnappé ngay yebal sa beneen doom. Wala sénégalais yi léegi ay xar lañu. Après nga wax yow ñetti version yu bokkul, génne changé waat ay version. Ko dit la vérité, da ngeen yab nit ñi. Man Sénégal nañ ma baal ko waa, mais man c'est-à-dire man xam naa su ma nekkoon ay procureur wala ay truc, c'est-à-dire damay dan naan procureur bi dafa sox, parce que man benn affaire ngay def, nga def benn version laay déglu. Barki Seydina Mohamed, bu dee du ma la jël si ñëw yóbbu la police, lu ma la wax ci bu ko gëm. Man c'est-à-dire man du ma sax xaar ay ñu naan kii, man ñaar sa boo waxee ñaari version yu bokkul rek récupéré naa la, xool sa téléphone. Mais Sénégal ay Nabou Leye génn nañu, Sénégal ay Modou Yade ñu ngi taxawaalu ci town bi. Tey jël nañu doomu jàmbur boo xam ne xale bu ndaw la, booy bi ku ko xool xam ne amoon na avenir. Léegi ak tey anamu, bu dee dañ ko rey, rey nañ ko, yaay ja mooy des ak misère. Léegi Bamba moom ma ngay dund, te Bamba dem fa depuis gàmmu, booy bi mën a yegg si ci une semaine ñu rey ko. Lan la léegi, lan la quoi, lan mooy problème bi, lan mooy problème bi? Tey wax yaay Bamba naan non, c'est-à-dire yaay Bamba yow mère boo xam ne yow sa doom mi ci jafe-jafe ñu woo la. Dégg nga mère bi dama déglu benn kii wam premier interview mu ne waaw, ah Bamba Cheikh kay moom, ah yàlla na ko yàlla yërëm, maa ngi koy ñaanal. C'est-à-dire mère bi amul sax pitié, mère bi amul sax pitié, mère bi amul sax pitié, mère bi dara safu ko tous. Nekk leen ay nit. Gis nga booy bëgg nañu football lool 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 lool, mais seen parents yi nan leen protéger waat, protéger leen seen doom yi. Alalu àdduna jarul lii. Gana gi ngeen di dem, Gabon yi ngeen di dem, dëkku ñag yi ngeen di dem, yéen bàyyi leen ñag yeeg naar yi. Sénégalais yi xam leen seen bopp. Bu ngeen mënta ñëw Europe, toog leen seen dëkk boobu ngeen liggéey ko. Gis nga bu ngeen mënta ñëw Europe, Europe daal ñoo leen mën a tolérer. Italie ay Espagne ngay dem, ñu yëkkati kayit jox la, yëkkati liggéey jox la kii, parce que ñoom ça va, ay nit lañu. Même bu fekkee dañoo raciste, billahi ay nit lañu. Yéen bu ngeen demee ci ñag yi ñu rey leen, su ngeen demee ci naar yi ñu torturer leen, toroxal leen, jàpp leen, jaay leen jàmm. Waa léegi yéen mënoo leen ngir yàlla war a suuli ngeen bàyyi dëkku naar yi. Man je préfère sax ngeen jël gaal dem direct Europe, bu ngeen deewee ci géej gi ñu xam ne dee ngeen ci géej gi. Mais imagine toi Sénégal ba Ghana, une semaine de voyage, xale bu tuuti di jéggi ay frontières, lu ne mën la ci fekk, lu ne mën la ci fekk, risque yi mu am. Mais yéen a ñemee ñag yi, yéen ñag yi Sénégal lañu defee dëkku dóorukat. Yéen ngir yàlla war a suuli mënoo leen ignorer ñag yi, ngeen bàyyi leen te yàlla tax, xam ne ñag yeeg naar yi àdduna du yàgg ba ñu bëgg ñu. Tubaab yi ngeen di wax, mais ñag yeeg naar yi ñun lañu gën a bañ seen àdduna. Ñag yeeg naar yi ñun lañu gën a bañ seen àddina. Man duma xaritoog ñag, duma xaritoog naar, jamais de la vie. Maa ngi fii ci Europe bi, mais duma xaritoog ñoom. Maay même su fekkee ni sax du ma xool, du ma fréquenté Sénégalais sax, daf may jaral man ma toog nekk sama coin jàpp suma ñaambur. Mais ñag ak naar, yow ñag dama leen di wax benn affaire, ñag day nekk ak yow nga nekk copine am. Dama leen di wax Mu dem ci féticheur bi ni ko sa copine bi boo ko sacrifié wala boo ma andilee boppam wala benn cëram ma def la milliardaire. Barke Seydina Muhammad, mu assommé copine bi, rey ko, jël ay organam yóbbu ko ci sëriñ bi juste pour nekk milliardaire. Ñag nu mu amee xaalis baax na, ñag amul pitié. Ñag nu mu la mën a escroquer, nax la, lekk sa xaalis, da koy def. Moo tax pour ñu rey la lu yomb la. Donc dinaa yéegal gars yi, mais man lu ma si doon wax, wax naa ko si. Benn bi mooy pap nu mu tuddati sax, yaayu Bamba warta mucc. Bamba, état bi nañu wër ba xam fa mu ne, nañ ko récupérer ji direct kaso. Bamba kenn waru ko sax jugé. Bamba mandat de dépôt la war a dem, mandat de dépôt, mandat de dépôt la war a dem. Bamba moo sacrifié Cheikh, Bamba moo reylu xaritam ba pare taxaw di laam-laame. Dee leen wax dëgg te Yàlla tax. Ah, yaay ji tamit complice la, xam na lépp nu mu demee. Bugguma fi nekk nag di répété di répété waat, damay dugal benn par benn ñu wax seen xalaat. C'est-à-dire
Ça va?
Waaw,
Li nga wax fi moom dëgg rek la, dëgg rek nga wax ak Serigne Touba. Man mère bi moo ko dégloo.
S'il vous plaît.
Ma dégloo mère bi, déglu yaayu Cheikh. Li nga xam ne yaayu Cheikh innocente la, xamul dara. Xamul dara, lépp yaay Bamba xam na lépp lu xew. Man mënuma comprendre, genre yow nga dem si dëkk, nga am li mu daj, li muy daj, xam na ko. En fait metti na, mu ngi koy dund. Proposé nañ la pour ñu bàyyi la, il faut nga andi nit. Mais pourquoi yu indiwoo sa genre ñu naan ay frère am day dem? Loolu ay wax du la, man gëwuma ko.
Du dëgg.
Frère bi bokkul sax ci programme bi parce que dañoo xamul lu ñuy wax. Loolu moo tax ñu jël genre ni ay frère bi dañ ko daa naroon dem, dafa feebar a tax demul. Loolu du ay wax. Ñun ñu dofuñu. Ñun ñu dofuñu. Sénégal nag ñoo maanaam man mënuma comprendre en fait. Lii jarul sax en fait explication bu bari. Ñëpp xam nañ ne lii kuy nit xam nga ni kii dañ ko sacrifier.
Bah oui. Bah oui, dañ ko sacrifié Sacrifié te xoolal te xoolal.
Lii c'est trop facile en fait. Yaayam déjà nii warul sax traîner, war nañ ko dem jëli.
Ah oui.
War nañ ko jëli. Dañ ko tayle ah, loolu mooy dëgg.
Mais te xoolal Cheikh, te xoolal Bamba, depuis gàmmu la dem, gàmmoog léegi, gàmmoog léegi.
Gàmmoog léegi. En fait yaay ji Li ma jàpp ni yaayu Bamba daa joxe xaalis, joxe xaalis, joxe xaalis, joxe xaalis ba sonn.
Gàmmu ak léegi. Waaw.
Comprendre nga, mu xamante yoratul, mu négocier ak ñooñu. Léegi problème bi pour ñu bàyyi doom ji, il fallait mu àndi nit.
Waaw, parce que ñag yi noonu lan lay def. Ñag yi buñ la kidnappé, buñ la laajee rançon, laaj la, laaj la, laaj la, laaj la ba ñu xam ne yow mi say parents jeexal nañu, dañ lay nax, dañ la naan léegi da ngay ko. Loolu lii am na ñu ko doon def Maroc. Man li may wax, xam nga lan la? Man dama ni taat naa nañu waxante dëgg. Taat naa bu fekkee da nga bëgg ñëw Europe, looy jaaree ay Libye, di jaar ay Syrie, di jaar ay Afghanistan? C'est-à-dire lan mooy problème mu Sénégal yi ci bëgg tukki? Gis nga.
Man de bi ma xamee sama ba tey dëkk naar yi musuma fa teg sama tànk.
Non.
Parce que man xam nga laa comprendre tam ci sénégalais, nañ waxante dëgg.
Mais dëkk naar lan moo fa am?
Tout le temps yéen a ngi dégg en fait ci dëkk yi, genre dëkk naar yi ñu ngi leen di rey, ñu ngi leen di torturer, ñu ngi leen di def nii ak nii, mais pourtant ñu ngi dem ba tey. Ñu ngi dem ba tey. Xale bu ndaw bi 17 ans la am. 17 ans nga bàyyi ko mu voyager moom kenn, déjà mineur nan nga koy bàyyi muy voyager moom kenn une semaine ci xale?
Billaahi.
Xamoo lu muy fekk ji.
Non, ba pare frontières yu risqué yi, frontières yi, frontière, maanaam frontières yi nga xam ni mën nañ la kidnapper, rey la.
Non.
Yow dama leen wax benn affaire: ñag ko la ñag. Ñag ñag day lekk muus, ñag day lekk muus, ñag day lekk chauve-souris, ñag xaj sax da koy lekk.
Ñag loolu da ngaa saf.
Bu jekkoo nit du ko fa bàyyi. Ñag buñ la mënee rey, jël say organe.
Yow loolu gën a ndaw. Ñag day ànd ak xaritam, mu gis ne xaritam avancé na, mu poisonné ko, mu dee. Loolu si ñag yi da nga koy dégg. Ñaata ñaata jigéen ay gel sax ñuy poison, ñuy def loolu seen i morom, seen i xarit.
Mais
Ñag amul xarit. Man xaw ma xarit, xaw ma ñag. Déjà neexuñu ma, xaw ma ñag, xaw ma naar. Ñooñu xet yooyu bugguma leen. Bugguma leen parce que li ñu sañ, barke alxuraan, kenn sañu ko. Ñoom ragaluñu, ñoom tiituñu dara, xaalis lañ jiital seen àdduna.
Xaalis rek lañ jiital. Peut-être Sénégal, man ba Sénégal, man bi may nekk Sénégal, Parcelles Assainies boobu ñàkk nekk te lu bon rek la ñuy def Sénégalais donc.
Mais doguma la, ñii di nekk ci commentaire yi naan dee leen wax lu leen leer, mais yéen ñi nekk ci commentaire yi naan dee leen wax lu leen leer. Dese na ma leer, gars yi.
Ay nekk lañ gis nga.
Gars yi, c'est que ay naafeq la. Non, ay naafeq ngeen ba ak seen naam xam ay naafeq ngeen, c'est-à-dire da ngeen di gis dëgg nii. Affaire Modou Yade bi nii la demee.
Ñoom nañ Bamba mu contacté su maa ko mu contacté ko rek am ko waxal lu leer ay ñàkk lu leer moo ko kon su maa ko woo ko parce que mënoon foofu di dund te ngay woo sa xarit mu ñëw dund pare dañuy wax te dëgg pour libre ay dee leen wax lu leen leer yéen li yéen dara am laisse tomber.
Xaaral ma yéeg rek mu brefal. Maa ngi jël nii. Xaw ma na xam réseau bay daw xaw ma.
Yaa ngi dégg?
Waaw, maa lay dégg. Ma ni dafa am ñeneen ñu may jël. Dafa am ñeneen ñu may jël.
Ah, affaire daa bañ.
Xaaral, damay jël nii, mais dafa bañ. Gaay tapote leen.
Ba nañ tapoter sax instant yi ñu si un cas.
Gaay tapote leen. Elzo, dugg nga.
Waaw, jàmbar.
Maa lay siyaare bro, na mees.
Si loolu nekk bien taw, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Yaa ngi cool ba, alhamdulilah.
Ah, man maa ngi soog a dugg, genre suivre ma lépp nag. Mais juste waaye damay dégg ngay wax tamit lu am importance quoi, sànq ba léegi genre.
Micro ba Elzo ba pare.
Booy ñàkk a jël temps bi ñuy ñàkk a jël seen temps. Xam nga lépp lu ñu gis dañuy jàpp ne ñuy tukki te dañu war a xam ne nit boo waree tukki war a dem defi ci test. Waaw, waroo génnee benn xaalis normalement bu fekkee am nga, bu fekkee da nga war a liggéey.
Am nga talent, wax naa leen ko sànq.
Waaw, amul benn xaalis waroo génne, surtout waroo ko génne. Masuma laaj nag ñu lay woo, xam nga tey tamit nag bu sa doom demee ba yegg fu mu jëm, ñu taxaw la laaj xaalis, yow nga nekk yaay mënoo def dara, foo nga jël xaalis, foo nga joxe ko. Waaw, mais tamit nit ku nekk sa wërsëg fu mu nekk di nga ko fa dem fekk ji. Parce que amul dëkku naat, amul dëkku tubaab, amul dëkk, parce que même Cheikh Kouyaté sax bu fekkee xam nga mos man mos naa ko seetaan live muy wax ak Mbaye Diagne affaire yooyu noonu, wax difficulté yi mu dund ba mu ñëwee France fii nii. Fanaan na si mbedd, fanaan na si lépp, xam nga teewul ne xam nga retourné waat Sénégal, après ñëwaat si lay soog a signé affaire yooyu noonu. Xam nga tey affaire yi man pour man du si ay dëkku naar wala dëkku ñàkk. Déjà ñàkk yi dañu ëppalewul dara sax ba ñu war a dem foofu def di dem def ji test. Déjà ñoom ëppalewuñu dara. Waaw, mën ngay dem ay dëkku naar def dem def ji test tey bu la Yàlla suturaalee, xam nga nga dem def ji te yow sa commerce xam nga ne fa la nekkoon. Mais teewul ne yow mii nga nekk Europe mii nii sax di nga fi dajale ay, di nga fi jànkonte ay affaire yu métti yoo xam ne doo taxaw sa live bi tey di ko wax.
Billaahi.
Barke alxuraani karim, nit fu sa wërsëg am, genre fu sa wërsëg nekk di nga dem fekk ji fa quoi. Parce que nag booy bi nag li ko doon wax dëgg Yàlla métti na lool.
Trop.
Xam nga rek entraînement yu métti, di xëy 6 heures du matin dem di entraîner ak yooyu noonu, boo gisee test yooyu tamit doo ko sax gëmee. Mais te yooyu noonu yëpp duñ ci waxtaan ak ñu xam, te mën nañ ci waxtaan ak nit sax, nit ki ne non bul dem, mais day teewul ne xoolal dañuy gëm lu ñu bëgg a def rek la ñuy def. Ndax Sénégal instant bi génération booy sama rax ak ñëpp a si bokk yam. Man sama rax jamono jii nii Yàlla xam ne chaque jour matin midi soir tukki damay forcé chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Billaahi.
Chaque jour, chaque jour.
Mooy man sama bos, billaahi.
Yàlla xam na ko, billaay wallaay, boo ñëwoon PV léegi-léegi mën a tegal nag ma naan sax booy bi xanaa dafa dof. Yàlla xam na ko, billaay, booy dañuy jël seen kayitu kër sa dem tayale ko.
Tey la ko.
Kayitu kër yoo xam ne moomuñ ko, moomaa nañ ko, dañ koy dem jël dem tayale ko, mel ni lépp ngir pour tukki. Yàlla xam na ko, te boo ñëwee xamoo lay fekki.
Dañoo xamul réalité yam Europe rek.
Waaw, te tukki wax dëgg Yàlla taxut a tekki, parce que yow mi fi nekk boo ñu expliqué tam ñu jàpp ne yow mi da nga soxor, te Yàlla xam ne.
Non, loolu la lay wax, dal la naan sa waay may ñu jaamu yaa ngi foofu, parce que yow mën nga yónnee tey par exemple sa yaay benn 50 euros, mais xamuñu 50 euros yooyu noonu ñaata heure de travail la ak yan sacrifice ngay jël.
Nan nga def am ko? Si Nan nga def ba am ko, nan nga def ba am ko, doo ko xam. Ba pare fii mën nga fi nekk, man du ma lu ma xam si ay boy joueurs yi ñëw fii nii defi test amuñu. Yàlla xam na ne kenn xamul nuñ toll. Dëgg la nag, amuñu benn problème nag, nekkuñ fi nekk jëm waxuñ leen ay waxu rey ak waxuñ wax, parce que ñooñu agent moo leen andi. Bu la agent andi Lépp lu war si yow, agent bi moo koy def. Après yow, boo fekkee da ngay daw, say responsabilité. Bu fekkee da nga bëgg a ñibbi si waat, nga demaat ñibbi. Mais xam nga yeneen dëkk yi, booy yi ñoom ñëpp, barki alxuraani karim, même ba maanaam bu fekkoon muus nañ rek, ñuy wax ak ñoom dañuy xam ne kii da leen arnaqué. Parce que nan ngay mënee tukki, amoo agent yu kenn yóbbu la, nga dem jàpp di ana tukkee yëg oto déjà. Ana tukki dem def ji test yëg oto, loolu amul.
Waaw billaay. Amul sens.
Amoo visa, amoo dara, amoo lenn lu la garanti. Yow maanaam yow dëkk jàmbur boo xam ne da ngay dem, amoo lenn lu la garanti, amoo visa, yónnee wuñ la invitation, yónnee wuñ la dara, nga xëy dem dangi dangi jël ay oto def ay 7 jours. Dem tukki. Yow boo demee, maanaam yow énergie sax doo toog amati. Dem dëkk boo xam ne xamoo fa mbindeef, xamoo fa kenn, même ku dul jour sax loolu waroo ko def. Dem dëkk boo xam ne xamoo fa kenn.
Waroo ko def.
Masuma laa yow nga nekk jour, nga ne da nga am si lu nga yaakaar, amoo agent, amoo dara. Dañuy taxaw ñoom ñëpp di jël seen temps, jéem ut agent, jéem ut ñoo xam ne leen jaaral si yoon ñu fay dem di jaar. Ñoom ñëpp ku si bëgg a tekki nag ci football, Yàlla na si Yàlla jàppale nga tekki.
Amiin.
Mais nit en tout cas da nga war di waxtaan ak ay ñoo xam ne ñoo la mag, ñoo la jiitu si affaire bi. Xam nga, parce que lii dafa metti quoi. Man suivre ma histoire bi yëpp, mais xam nga da ngay seetaan yaayam, sa xol day tooy. Xam nga da nga xam ne lii metti na, lii dal doomam lii metti na. Mu jël xaalis boo xamante ne xamoo fan la ko lebee, jël xaalis boobu jël ko joxe ko. Léegi nga nar a dëj xaalis boobu, na nga koy remboursé parce que boromam du la ko may ak nu mu mënti demee. Xamoon na xaalis natt la, xamoon na xaalis len la.
Bah oui. Billahi.
Xam nga dafa metti quoi, dafa metti quoi, dafa metti quoi. Di ko ñaanal nag, Yàlla ko Yàlla xaaree àjjana.
Non.
Di wax booy yi, bu fekkee am na ay booy yu nekk si live bi, nekk ay joueur, dañ taxaw jël seen temps.
Amin, amin, amin.
Te joueur mënoo tukki sans agent, loolu dama koy wax ñëpp. Joueur mënoo tukki sans am agent, mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Man nag loolu laa doon leeral.
Jaajëf,
Xam nga affaire bi am na solo trop. Man du may toog si live sax, yaa ma gën a xam.
jaajëf, jaajëf, jaajëf bro, kontaan naa.
Yow sa live dugg, xam nga xool, parce que waaw, parce que yow moom jeunesse bi nga fi nekkal quoi.
Jaajëf. Yow ñoo far. Yow ñoo far, kontaan naa zo, dinañ déggoo, dinañ déggoo.
Waaw, jeunesse bi nga fi nekkal, waaw. Ok, amul benn problème ngeen naa ma wàcc bàyyi gars yi yaatal.
Jaajëf, jarama. Jaajëf, waaw. Waaw, gars yi ngi demande suuf.
Waaw, di wax gars yi waaw, bonne chance quoi.
Khadija, ñëwal.
Waaw nga ça va.
Sa alhamdulilah, xanaa nga takkay airport.
Xaaral ma dindi ko xaaral.
Gars yi bu leen yaakamte, naa jël ñi ma mën a jël. Allo Khadija, kenn déggatu la.
May dégg.
Waaw, léegi ñu lay dégg bu baax.
Son bi ñëw na, maa ngi nuyu Tantina ak
Gars yi tapote leen.
ki nekk ci kaw. Man affaire bi ma ko yëgee sax yàggul, tey laa jël sama temps déglu affaire bi yëpp, mais ci ni ma ko jàngatee, man je me dis que ne jeunes yi dañoo yàqamtee tekki, ndax yàqamtee tekki moo leen di dugal ci lu bari. Te aussi parents yi aussi nañuy bàyyi xel tey jii sa doom su ñëwee wax la dara nga gëstu ko xool ko, ndax man mënuma concevoir sa doom ni la nii dafay dem ci benn yoon rek nga gëstu woo yoon bi, xamoo nu yoon yoonoo, nga accepté loolu bàyyi ko ci loolu te ma une semaine. Te man joueur, man fii man football moom li ma ci xam bëriwul, mais xam naa ne tey jii moom bu fekkee da nga war a dem football fenn, xanaa sax di nga am agence sax ak coach.
Waaw.
Di nga am agence ak coach, waxtaanee ko, ñu xool yenn formulaire lañu defal la ay papier, nga yëg avion dem def sa test, soo ñëwaat nga ñëwaat. Mais nga ñëw dem jël yoonu suuf ba, déjà yow yaa fere sa xaalis, ñoom joxuñu la dara, yow yaa fere sa xaalis, yow yaa dem, yow yaa dang-dangi, yow yaa kii ba ci ñoom, ci ñoo xam ne dañ laa ne yow ñoom ñoo la soxla. Man franchement affaire bi ni ma ko jàngatee, te affaire Bamba aussi moom il est très louche, parce que moom mënul fexe ba iri xaritam, moom mi moo ko fa ji te rayuñu ko.
Waaw.
Man je me dis que ni moom tamit ak seen waa kër am na lu ñu doon nëbb. Am na lu ñu doon nëbb parce que le fait que genre waaw kii mënu fa def mënu fa def une semaine yu yàggul rek ñu rey ko.
Non, mais yaay ji kay, mais yaay ji, mais yaay ji c'est très clair.
C'est parce que kon moom am na lu ñu ko doon wax naan ko indil kenn, indil ñu nit, wala ay affaire de sacrifice. Man trafic d'organe laa ko gën a teg.
Dañuy def yooyu ñag yi.
Man waaw waaw, ñoom ña ngi dañ koy def, trafic d'organe laa ko gën a teg. Man foogu man sax ay xaalis, parce que ñooñu soxlawuñu sax xaalis. Soxlawuñu sax xaalis, ndax suñu soxla woon xaalis duñu rey xale bi. Man dama yaakaar ni dañ leen di indi ba foofu di leen proposer yeneen proposition. Xam naa comme Cheikh na góor Yàlla la, bu fekkee bañkat la am, bu fekkee soo nekkee bañkat am na yoo xam ne soo doo ko nangu, te soo résister mën nañ laa rey. Waaw, man noonu laa ko jàngatee. Xëy na Bamba moom moo ci nooy bopp wala moo ci nekk ragal bi ba accepter moom li proposition yi leen ñag bi doon proposé. Cheikh xam naa bi mu ñëwee gisoo affaire bi ni mu fa demee, mu bañ proposition, du coup moom moo ci dem. Man noonu laa jàngatee affaire bi. Mais en tout cas daal affaire yi daal doy na waar. Parents yi daal wax dëgg Yàlla moom war nañ bañ a xoolaat seen njaboot yi quoi. Ci affaire yi ñu leen di dugal ak yenn yi.
Waaw. Merci.
Voilà.
Merci Khadija, rafet na. Yow ñoo Waaw.
Maa ngi wàcc. Merci.
Amal jàmm, jaajëf.
Ok, waaw.
Salaamaaleykum grand, ziar naa la.
Waaw, yow nga xas ma ba pare naa ma grand, ziar naa la, mayel kii ki la fi jiitu ñëw.
Parce que jël ma nga bañ, man nga xam musuma dugg live sama àdduna.
Waaw, xaaral, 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 kii moo la fi jiitu, xaaral, xaaral mu ñëw.
Waaw, damay noppiwaat ba si kanam.
Waaw, xaaral, kii moo la fi jiitu, xel yi xel sita mi, xel sita, tijji sa micro.